Jataayu chauffeur ñu di ko doxal ci kilifteefu sëñ Modou Lay, feggoog sëñ Fall ndongali Fall Diop. Ñu am gan gu mag ku jóge ci béréb bu sell muy Touba, marché Ocass, gara Subaay Maysa. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu dog di dugg ci waxtaan wi. Sëñ Modou.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu mbokk yi, mbokk taalibe yi ak mbokki téléspectateurs yi yëpp yu Baol Média. Di leen nuyu nuyu bu gën a sell, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw nuyu bi nag, dañ ciy jiital suñu yaakaar Cheikh Amadou Fadal, ci njiital Cheikh Mourtala Ibnu Cheikh Amadou Fadal, di ko ñaan yokk ak yàgg barki Cheikh Amadou Fadal. Di nuyu mbokk yëpp rek, waaw.
Sëñ Modou, kon dama la.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mbokki auditeur, auditrice, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di nuyu ahlu Sénégal gépp, rawatina département Mbacké, commune bu Touba, ci émission jotaayu chauffeur fii ci rajo bu mag bi ci xàllu mag yi jëm diggante Mbacké ak Touba. Ki leen koy présenté émission jotaayu chauffeur, seen xarit, seen doom, seen mbokk Modou Lay, président regroupement chauffeur taxi, ancien banque islamique Areba Idika, fee ko ceeg sama grand frère, sama consultant di Serigne Fallou Diop. Ànd koog émission bi keroog àllarba bi ñu xaw a tardé, déglu nañ ko ba mu jeex, mu def émission bu am solo, di ko rafetlu, mu luy jëm ci yittewu chauffeur si ak seen i jafe-jafe ak yu demee ko noonu. Ñu am suñu invité du jour tey, Serigne Medoune Diop, bokk ci responsable garage Baye Maysa bi nekk Ndiobène Taï. Fii nag émission la boo xam ne waxtaanee chauffeur ak jafe-jafem ak transport Touba, surtout rawatina taximaan yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, di dugg ci kër yi, doon mën naa la ambassadeur u dëkk bi, ndax ñooy indi gan ñi, ñoo leen di delloo. Kon war nañoo toog feggoog ñoom ci rajo bu mag bi ci Baol Média, waxtaane ak ñoom jafe-jafe transport bi ak niñ koy dundee ak niñ ko yëgee. Di jàkkaarloo nag sunu technicien bu ñaawul be di sama président nga xam ne moo fi dalal Ibrahima Khalilullah, di ko nuyu, di ko ziar, di nuyu waa rajo bi, jiite ci le PDG Mor Diop Thiat ak le directeur sëñ Moustapha Thiam, di leen ñaanal jàmm ji ànd ak tawfiq ak personnel bi, sëriñ Fallou, soxna Warxa. Di wax ne comme niñ koy waxee rek, doon doomi dëkk bi, ndawi dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, tekk ci dëkk bi, te jëriñ waa dëkk bi. Di leen ñaanal Yàlla rek lii nga xam ne mépp nañ ko, muy lu am solo, mu yokkute ca kaw ca kanam, te jar na nag wala jot na bonne volonté yi wala ñi si mën a jàpp bu baax, ndax ndaw la loo xam ne suñ ko tegee loxo war naa mën a jëm kanam, incha allahu rabbi, ndax mi ngi koy wane te teg na benn pas, xaarut kenn ci lenn wala état ku naan ko dama lay génneel solution bi pour nga mën a def travail, non, pour nga créer emploi. Da koo def ci initiative boppam, ànd kook ñu ko àndal. Kon ku mat a dooleel la, ku mat a taxaw la, ku mat a jàppale la. Di gërëmaat waa personnel bi, di gërëm sama waa garage bi nga xam ne ñoo may délégué tout le temps may ñëw di présenter émission bi. Ku ci mel ni sama vice président célibataire bu mag bi nga xam ne mooy Mor Niang, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di nuyu Adama Kane, le secrétaire général, di nuyu tamit Serigne Mbacke Seye, le trésorier, ak membre garage bi, Kulim Jum, Serigne Modou Dia. Noonu lañ koy nuyoo waa garage bi, chauffeur sa ak jaaykat ya. Kulim da ngay juum mbaa nga am ñooy fàtte te bëggoon a fàtte kenn. Xam naa noonu la ñuy waroon a njëkk a nuyoo ku tedd ku màgg kii di Serigne Mountakha moom Serigne Mouhamadal Bassirou Mbacke, xalifa général kullu murit, di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér gi yaram, Yàlla defal kooko, defal nu ko ak ñun dong rek taalibe yi. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Modou Amdi Mende Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér gi yaram, ànd koog njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak bépp kilifa diine gu nekk ci réew mi rek. Di ñëw ci transport, le président regroupement des chauffeurs régional Serigne Sall, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, départemental Serigne Mame Mor Jëmb Diop, ñëw ci Papa Idika, président national des regroupements des chauffeurs, ak sunu papa Khadim Gueye, président commission transport ci commune bu Touba. Serigne Pape Seck topp ci moom, commission transport code de la route, ñoo ngi koy nuyu sama xarit, di nuyu le grand Pape Ndong, fédération taxi, di nuyu Serigne Matar Diaw, fédération taxi, président fédération taxi, di nuyu Gab sama xarit Serigne Modou Mbaye, ahlu transport, ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Permis carte grise. Asalaamaaleykum ba kàddu yi incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Xam naa ñu dalal suñ gan mun comme nuyoo na, waaye may koy jottalil ab nuyoo itam ku ci mel ne soxna Fat Sarr, di seen soxna su baax. Dafa mel ne xam naa am na fu mu leen faree ci garage ba. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal. Émission bi ñu koy jagleel sunu soxna su baax, sunu jigéen soxna Anta Xulle, dëkk fii ci Daaru Marnaan. Ñi nuyu waa gaar sa alam nga ku ci mel ne sunu baay Serigne Samba Ndiaye, Baye Mbaye Seck, ku ci mel ne sëñ Fallou Diop, sëñ maam Thierno Sarr. Ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di nuyu waa gaarasu Madiana, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci tata yi, Mbàkke Touba yi, taxi yi, vert blanc yi, képp ku yëngu rek ci transport ci diggante Mbàkke ak Touba, ñu ngi lay nuyu. Sëñ bi, ñu jox la kàddu gi di la laaj sa nga nuyu sa waa garas ba pare, nuyu kii, ñu dugg ak man ak yow ak Modou, ñu dugg ci laaj ak tontu yi. Bismillah.
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, di sant Yàlla bu baax, ndax loo am lu ne suñu borom moo koy dogal. Di nuyu suñu waa garage bi nga xam ne man leen jiite, délégué moom comme président. Naam, président it ni ñu koy waxee rek, du xam-xam, du dayo, maanaam lu suñu borom def la. Say mbokki taalibe bi ñoo daje rek ne la yaa nekk ci kanam, loolu rek. Kon maa ngi leen nuyu ñoom itam, ñoom ñëpp, di ko commencé ca magum garage bi muy Baye Seck, Baye Sidi Seck, di ko teg ci Cheikh Diagne. Di nuyu waa garage bi yëpp rek, ku lim jim. Du nuyu suñu yaay jooju nga xam ne moom wax dëgg Yàlla yaay jàppoon la dal, muy soxna Mère Sarr, nga xam ne daanaka moom xajoo na ku ne. Di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm ba lépp lu mu bëgg ci ñun daal mu am ko nu mu ko bëggee. Te di ñaan it nag lépp lu ñu fi wax rek na dëppoog muy njariñul transport, ndax ñun loolu lañ gëm. Ñaanuñu Yàlla mukk ci àdduna di wax lu ñu gëmul. Wasalaam, ba ci kanam.
Waa sëñ Modou, sëñ Sarr, bu ma ko doon laaj transport bi foofu ci diggante marché Ocass, ñoom fi ñuy liggéey mel na ne xat na, yan jafe-jafe yi lañ fa am yu ñuy jànkoonteel, ak na seen président yi bi nan lañ koy fale? Da ngeen koy fal ci carte wala nan ngeen koy fale?
Waaw, question bu am solo. Naam, yëpp ay am solo sax, waaye bii moom da cee kii, ndax marché moom ku ne xam ne ne xat la baaxoo. Même bu xatut dañuy ñaan Yàlla mu xat, ndax xat la baaxoo. Mu nekk nag condition yoo xam ne condition yu metti la, ndax marché daa baaxoo nit ñu bari ak ay buret ak ay ñoom seen yecca topp yëpp, nga xam ne daanaka ca tamit yenn wëlër yi boo ko yoree day xaw a doy waar. Maanaam loolu rek conséquence la, ndax mënoo jënd oto nangami million dugal ci marché bi, ab buret ñëw xoos la wala yeneen yu ci aju, wala nga bëgg a demit ay kii dambay jën ñëw kàllaak yooyu, xam nga ba mën naa dem ba andi lay yàq-yàq. Loolu rek jafe-jafe la bokk. Kon loolu maanaam point boobu rek bu fi nekkoon daanaka émission bi mën na cee jeex, ndax loolu lépp ay conséquences la yoo xamante ne bii daanaka ñu ngi koy dund ci biir marché. Te du ñu doon ñun dong, ndax marché dafa am ñoo xamante ne bii dañuy yor oto yu gën a riche suñuy oto sax di fa dugg, te tamit dañuy am même gàllankoor boobu, te xaaj na bëgg nañ ko wax mais amuñu fuñ ko waxe. Kon loolu dèjà fi ñu toll nii gàllankoor la loolu nag.
Waaw sëñ ma ñu ngi, sëñ Maodo, ñu ngi lay ziar bu baax. Xam naa ku bëgg a dugg ci émission bi mun nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 19 05. Ma bàyyi la ak sëñ Modou Leye.
Jërëjëf sëñ Fallou, am na solo, macha Allah. Sëñ Medoune, ñu ngi lay delloo nuyuwaat te di la ziar, mais ba ñuy ñëw ci yow, te bala ñuy ñëw si yow, dañuy wax ci chauffeur en tant que chauffeur, ndax ñun ñëpp ay chauffeur lañu wala ñu ci bari bokk. Sànq nii dama dajeek lu mel noonu, ndax ki ko yor di ko dawal du am xar mbaam mbaam, chauffeur ko yor. Muy benn oto boo xam ne maa ngi koy réclamé waat bu baax te di ko wax, ndax on sait jamais, dañuy bàyyi ba jaan romb ñu topp te wasit way dóor.
Muy benn genre oto ndox boo xam ne dama Yàlla jégal, bu dee simile la ci ginnaaw benn bi laalut, te oto bi kees gi débordé na, weng na weng koo xam ne ak bopp bi daanaka safaanoo na niñ jëmante, te ki koy dawal nit la, waaye oto bi mel na melokaan woo xam ne nii leer na ma ne waxuma la ay frein, waaye mën na ko indil musiba moom fo kees ga fekk si ko, ndax citerne ndox la ak bopp ba na mu comporté woo ci pare-brise boo xam ne maara day yëm fi diis googu citerne bi diis, am na nu muy freiné wala am na nu muy joo, mën naa dem daanu, Yàlla tere, mën na faa fekk oto, mën na faa fekki nit, wa ilaa moom mu tànju ko moom moomee di chauffeur ba. Te yu mel noonu dañu fee bari ñuy freiné, amuñu ay frein. Waxuñu ko nag ngir li leen réclamer di leen jaxase wala di leen diaboliser, non non, dañuy alerter pour en cas wala avant bala ñuy dugg ci lu mel noonu, ndax ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi, te yaakaar naa ñun aw chauffeur kenn wuñu waruñoo jiitu ci defaral Serigne Touba dëkkam bi wala ñu bokk ca. Kon suñu gisee lu mel noonu, bu ñu toogee ci rajo bu mag bu mel nii, war nañ ko mën a yëgal ñi nga xam ne ñoo ngi koy war a saytu, ñu bàyyi ko xel en tant que chauffeur bi nga xam ne yow nag yaay chauffeur ambassadeur dëkk bi, doon taximan di wër di tourner fu nekk. Chauffeur laa wax, ana nan la chauffeur taxi war a comporté woo si dëkk Serigne Touba bi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole ñu nekk fi ci sellal ko ak jëfinu chauffeur bu ëllëgee kenn du la balaame.
D'accord, damay ñëw ci point boobu nga wax ba souligner ba pare, ndax man li nga wax nii daf maa dal foofu ci marché. Benn suba ma jilleeg benn seetal ndox comme noonu la ma dal, ndax moom itam dafa dawal ba jàgg amul frein, mu ñëw di arrière, ndax moom it damaa jàpp ne chauffeur moom bu dawee ba jàgg mu taxaw di arrière rek war naa xool rétroviseur, mais loolu fekk ko ci, dafa jékki-jékki rek lonkab arrière, man tam ma jàpp ne day dem, ma taxaw, mu ñëw ba sama capote beeg sama kii bi yëpp mu yàq ko noonu.
Yàq ko.
Ca à la fin dama ko mujj baal, ndax tamit ñun loolu lañ xam, ay murid lañ, am na yoo xam ne dara jërut dara. Kon loolu maa ñu ciy bàyyi xel ci loolu, ndax alal dafa xaw a kii ci
Dafa saf si xol.
Dafa sax sa xol waay.
xol, dafa sax ci xol. Loo ci yàq lu mu tuuti tuuti rek, même bu la ko borom baaleet, maanaam baal ga nekkul lu wér loolu loolu, ndax di yàgg yàgg day jël xaalisam di ca def. Kon loolu yow mi nga xam ne nag tamit yow yaa yor loola di ci bàyyee xel te xam ne lii maanaam alal ni ngay ni sa alal neexee noonu la alalu kii neexee. Ca xaalis it wax dëgg Yàlla nekkul loo xam dañ koy basarde. Waaw, xaalis dañ koy for, dañ koy liggéey, nekkul lu ñuy for. Kon loolu ñu ciy bàyyi xel ci yenn yàq ma dama ñu jégal ma ci wax bi, mais yàqu maata yi yenn yi daal ñu ci veillé di ci bàyyi xel. Waaw, beneen bi mooy comme ni nga ko laajee, maanaam chauffeur comportement bu mu war a am ci Touba, comportement murit boobu la war a chauffeur war a am ci Touba.
Comportement murit.
Comportement murit moom la war a am, ndax su fekkoon ne feneen dama naan la chauffeur, mais ñun même li ñu nekk nekk chauffeur, taalibe gi dafa jiitu chauffeur gi.
Waaw.
Kon faaw ñuy bàyyi xel ci loolu, ndax am na ci yenn jëfin yoo xam ne man vraiment man wax dëgg Yàlla man dama ci rus, dama ci am gàcc. Man jàpp naa ne chauffeur ay kiloot waru koo yor, warut yenn wateef yi waru koy war, ndax tamit fii ci Touba dafa nekk modèle, te yow mi fi nekk yow itam war ngaa nekk modèle. Kon loolu ñun itam, ñun ñi nga xam ne ñun Yàlla dénk, ñun ñuy yóbbuwaate, ndax am na ñoo xam ne am nañ seen alal bàyyi ko fa di ñëw di ci yow di dugg ci yow nga koy yóbbu. Kon war ngaa woone exemple boo xamante ni bu ëllëgee buñ nee chauffeur, maanaam yow da nga bokk ci wax ci, sa morom dana bokk ci wax ci, maanaam nga nekk ambassadeur.
Maanaam waroo nekk koo xam ne daal buñ nee nangam réer na ab oto ko sarse rek xel yi dem ci yow. Waroo yor comportement boobu.
Tout à fait, tout à foofu.
Waaw.
Maanaam nit dafa war a naturel, exemplaire ci li ma bëgg a wax.
Dëgg la.
Nit du question de chauffeur nga rek da nga war a mën a mel yaa am ñeneen ñi comme ça, comportement beneen bu ñu la koy xoolee. Mais chauffeur dafa war a mën a nekk modèle.
Fa war a correct.
Pourquoi pas? Chauffeur dafa war a sañse lu rafet, chauffeur dafa war a di xeeñ lu neex, chauffeur dafa war di murite, ndax ñun du ñuy chauffeur doon yem ca, dañoo chauffeur plus murit lañ. Kon dañoo war a nekk exemplaire ci fépp.
Kon nag xanaa égal baax lay doon.
Waaw, jeex na taak, mu gën faa neex, ndax ñun moom lu ñu mën a xew rek ñun murit dañu ko gënal.
Sëñ Fallou, jëlal auditeur boobu ci ligne bi.
Waaw, bisimilah. Daa mel ne dem na, waaw.
Génn.
Waaw, ndax ñun lu xew rek ñun murit daf ñoo gënal lu ñu mën di doon. Waaw, lu maanaam ndomba tànk bu ñu mën di am ci àdduna, comportement bu ñu doon ci àdduna rek, ñun murit daf ñoo jiitu suñu xol, te yaakaar naa mi ngi ci ñun te ñaantuñu Yàlla mu génn. Kon keneen ku ñëw it dañ laa war a won loola ba nga xam ne da ngaa war a adhéré wu ci loolu. Ndax bëtti démb dama am benn milieu bu ma dem di waxtaan boo xam ne génn Tuubaa daa ko de Daaru Mar naan Cheikh Awa Balla ca dëkku pël la sax nag, ñu baal ma ci wax ji ndax damay leeral rek.
Waaw, suñ mbokk, waaw, man ci laa bokk, waaw.
Yaa ngi dégg sun bokki pël yi. Waaw, léegi bi ñu demee di toog di waxtaan, beneen mag jóge fële daal di ñëw daal ne ah ana ñu jóge Tuubaa? Ma ne maa ngi nii. Mu daal di sukk daa ne yéen kat dañu leen war a màggal ci sensé, dama ñaqatooy xëpp.
Ndeysaan.
Maanaam xam dayo bi mu ma jox man, est ce que man noonu mu ko yaakaar man noonu laa mel.
Maanaam loolu nag dafa nekk exemple boo xam ne man loolu Waaw, dama bëgg nag li ma dal mu maanaam mu bañ a dal keneen fekk la.
Serigne Touba la Touba ji.
Dëgg la.
Nga ne mel beneen melokaan, ndax boobu bu fekkoon na Yàlla doo fa dogal ma mel beneen melokaan day xaw a doy waar.
Dëgg la.
Mais nag wax dëgg Yàlla suñu borom dogal na booba sax wax dëgg Yàlla moom waaw, yor naa
Yor nga
Soxna Murite Murite na wala sax
comportement boo xamante ni bi tamit moom mën na maa dem fu ne. Mais loolu nag laay bañ mu dal ñeneen. Nit ki dafa war di murite. Waaw, ci wax ak ci jëfin, waaw.
Ci comportement
88 628 19 05, képp ku bëgg a jokkoo dugg ci émission bi mun nga dugg ci émission bi 88 628 19 05.
Jërëjëf sëñ Medoune, ñu dellusiwaat ba tey ci comportement boobu nga wax. Est-ce que loolu danañ ko incarner ci biir garage? Parce que damay gis ngi naan garage garage, est-ce que du yenn certains chauffeurs yi nga xam ni li nga wax ci léegi ci seen colukuwaay, seen melukaanu bopp, surtout nag ñi ma ko sañ a wax, chauffeur su ndaw si ñuy wax di leen tuddoo, ñu daal ne dañuy yokk rajo bi ba duñ déglu sax ab oto bi bruit bi war a def, ndax chauffeur normalement quatre roues yi war naa ko di bàyyi xel mu doon client bi ko wéttali même bu yebul kenn. Surtout nag dëkk bi comme ni nga ko waxee ci comportement garage bi la, ci yaroonu garage bi la, wala ndax garage yi dañoo bari, nee nañ garage yi dafa bari, garage yu mag yi la ci lañuy jëlee jikko yi wala seeni kër lañ ko jëlee ba tax ñuy comporté woon noonu, ak lan la ñu war a mën a teg ba dindi ci lu mel noonu.
Jërëjëf sëñ Mourou, maanaam gis nga jikko du ci garage nga koy kii, ndax tamit garage bi mënta yar nit, mais mën na éduquer nit. Maanaam su ma bu waxee ne éduquer nit, mën nga caa gis say morom comportement bu baax nga jim caa roy, waaye am na ci yenn melokaan yoo xam ne moom ci kër ga lay jógee, ndax tamit dama Yàlla baal ki nga xam ne waaye juróom mënu ci moom dara, garage mënu ci moom dara. Waaw, nañu wax ne dëgg.
Waaw, dégg naa garage ko yokk de.
Waaw, mais waaw, c'est parce que.
Mais nag xam nga luy problème mu garage. Garage moo ko garage mécanicien ak garage oto moo yem. Ku téye ci école ba wala téye ci daara ba ñu teg ci ginnaaw oto bi. Moo tax chauffeur yi ñuy fekk ñi nga xam ne nii dem nañ ba rëcc ci loolu ne yor ay responsable ñoo dugg ci coono. Parce que da ngay téye ci oto garage bi, école bi, téye ci daara ji, ñu jox la garage mécanicien bi wala ñu jox la chauffeur bi mu lay jàngal métier. Moo tax ñoom ñii aussi lu ne dinañ jànkoonteeg ñoom parce que dañuy yor. Mais nag da ngay dem ba dem am sa diplôme, yor say responsable, ki la jàngaloon métier xamatul foo féete. Loolu aussi da ci jouer. Est-ce que yéen a ngi dund yu mel noonu ci seen biir garage yi?
Maanaam loolu moom fépp la. Fépp la, ndax comme loolu ma doon commencé doon développé rek, gis nga nit maanaam li boo nekkee say morom boo ci mënta roy rek mënoo roy ci leneen. Man damaa jàpp ne nit ki bu nekkee moromam tout le temps rek war naa mën a bokk ci ñi ñu cité ñu gën a baax, nekk exemplaire. Mais métier chauffeur danañ ci dem ci xam naa ci kanam, ndax métier chauffeur fi ñu toll nii daanaka moom lu ñu naan Sabar gu tas dafa jeex na, loolu laa bëgg na wax.
Sabar ku tas la. Sabar ku tas
Maanaam kenn xamatul kan mooy kan, maanaam bu jëkkul gawar lañ doon wax ci gawar sax daanaka fi ñu toll nii maanaam sens contraire bi moo fi am.
amatul sabar. Mais nag
Xam nga wax naa ko fii keroog léegi, nee naa leen dañ daan jàng oto 10 ans, bayal ko 3 at doog di am permis. Mag ñi may dégg ñu bëri xam nañ ko. Léegi permis bi sa mbokk mooy ñu jël auditeur bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa soxna si.
Soxna Mati Ndiir bëgg Fall la.
Ah bëgg Fàllu bëgg
Suñu jigéen.
Ci la nekk.
Mati Gueye.
Soxna Mati Gueye.
Mati Ndiir.
Mati Ndiir.
Ah.
Waaw, di woote rek ci sama émission ma jooju nag.
Ndeysaan.
Waaw, di ci am mbégte lool macha allah.
Waxal ak moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waa sëñ Modou Diop, ziar naa la.
Noonu ko saalika soxna Mati.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax, am nga tawfeex.
Waaw, di bëgg di la bëggee bu baax rek barke Seexul Xadiim.
Ndeysaan, da ngaa baax rek, da ngaa baax rek.
Waaw, di la ñaanal rek fanu gudd.
Amin, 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 ñu bokk ko.
Waaw, ci barke Sëñ Fallu macha allah, wax dëgg Yàlla ku baax nga vraiment, wax dëgg Yàlla.
Ah, sama waay ji ñaan gi nangu na de, kooku de mooy sama waay.
Waaw, lépp yow la barke Sëñ Tuubaa.
Soxna si.
Waa.
Ah, yaa ngi tàgg sa waaye di ko sant di te waa gaara sam dégg guma leen, est-ce que du keesu gaaras gi da la ciy compal?
Waa garage nag xam naa daa mel dañoo xaw a xëcc bàyyi fekk de nga ne.
Ah waaw, dama ne damaa dégg nga di ko sant di ko gërëm, est-ce que du da lay compal ci keesu gaaras gi, ndax safar si fii nee na ñu bari de.
Oh. Allo. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, allo, waaw.
Dégguma.
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Yaa may dégg?
Waaw ma yaa.
Soxna Mati.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ma ne sama waa ji yaa ngi koy tagg laa wax te waa gaaras dégg guma leen.
Waa. Waa garage daan dugg leen ñu dugg incha allah, ñu ngi dugg sooba Yàlla.
Waa léegi ma ne est-ce que du yow dafa am lu mu lay laalal ci kees gi yooyu moo tax?
Dégguma.
Ma ne ndax dafa am lu mu lay compal ci kees gi?
Waa xanaa baax rek.
Ah, daa baax.
Ma ne xanaa baax rek, baax ba jéggi dayo daal barke Seexul Xadim.
Maa ngi déglu version chauffeur si bañ dugg si.
Waa
Ma ne xanaa ma ne sëñ bi.
waa soxna si.
Maa ne sëñ Modou Diop moom nga xam ne moo waral woote bi, xanaa baax ci man rek ba jéggi dayo.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndeysaan, yaa baax rek.
Barke Sëñ Fallu, kenn du moom, billaay wallaay.
Dëgg la, dëgg la.
Yéen a ne nga xam ne kan rek.
Waaw, sama xarit la, sama féete la, sama lépp la, billaay wallaay.
Wallaay wallaay, loolu moom dëgg la.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Daa génn. Kon ci ligne bi, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kilifa gi, tur ak sant beeg fooy wootee.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar sang bi.
Sang bi, tur beeg sant bi, fooy woote, ku baax?
Cheikh Diagne, garage Medoune Diop ak Sëñ Fallou.
Cheikh Diagne, garage Medoune Diop ak sëñ Fall.
Ah. Ñu ngi ziar si Modou moom suñu jëwriñ.
Ñoo ngi lay nuyu di la ziar, ñu ngi lay teewlu.
Ana sëñ Modou.
Jëlal sëñ Modou.
Waaw, Cheikh. Allo.
Sëñ Modou, ñu ngi ziar baax.
Noonu ko saalika, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Maa ngi ngeen jàmm baax.
Waaw, ñoo ngi sant
Émission bi am na solo lool. Ñu ngi koy teewlu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, yàlla na suñu borom defal dégg ak topp.
Amiin, barke Sëñ Fallu.
Waa sëñ Cheikh.
Sëñ Modou nag waa gaar ñun ñëpp ñu koy teewlu la, gaar ñëpp ñu ngi koy teewlu.
Sëñ Cheikh.
Diop.
Maa ngi lay ziare bu baax, ma ne.
Diop, waaw.
Sëñ Modou mi, bu ngeen amoon lu ngeen ko waroon di dolli ci li muy wax foofu, xam nga menn xel doyul te da ngeen di liggéey ci milieu bu xat boo xam ne nii lépp nga fa.
Ah, sëñ Waaw.
Ah, mu am na yoo xam ne nii xëy na bëgg na ko wax sax te du mën a, bu ngeen amee lu ngeen ko mën a dolli ci jafe-jafe yi ngeen fay am ak yu mel noonu.
Ah, ci wàllu garage bi.
Waaw, ci wàllu garage bi ak comportement yi, li ngeen di ñi ngeen di yàpp, parce que fi ngeen nekk nekkul garage boo xam ne da ngay ñëw rek di yàpp ay 25 juróom-juróom, xëy na li ci ëpp ay course ngeen di yàpp.
Waaye nag suñu garage ba dëgg Yàlla moom suñu Modou moom ñu ko yor ak léegi daanaka moom tubaarikàlla macha Allah, ndax moom am na fulla, am na fayda. Te li tax ñu ko maanaam xol bu xam fulla bi ak jom si mu nekk si moo tax ñu jox ko dénk ko garage bi. Man waa maa ko njëkkoon a yor.
Dëgg la.
Am na kenn ku fi yoraatoon nag ku ñuy wax Madické, waaye ginnaaw bi la gars yi wootaat réunion jënk ko Modou moomu mu yor muy suñu président.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu.
Waaw, waaye nag côté bu ne lu mu féete wax dëgg Yàlla moom.
Sëñ Modou.
Léegi laa ja damaa continuer jël mu ci arrêt bi nag, daa fekk dama romb nii nag mu émission bi tàmbali na, damaa war a génn nii nag, may naa profité woote dugg ci ligne bi.
Ndeysaan, rafet
Sant Modou moom mu gërëm ko daal ci taxawaay bi ñu yore garage bi.
Ndeysaan, da ngaa baax rek ndax yaa ñu Yaa ñu féete mag, bu la neexoon nga xoole ñu beneen bët.
Wax dëgg Yàlla defal nañ ko lool, macha Allah. Waaw, wax dëgg Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm daal te sàmm kóllëre gi lool, taxaw mbooloo mi moo xam ji daa mit, ji daa mit lool lool, ndax lu ne ngay jànkonteel.
Waaw, wér na de.
Yaa ngi wujji police, yaa ngi sëwër si, te sëwër si neexul ñu jiite de. Parce que suñu Samba Diop ñëpp ak mën a yem.
Moom kay doy na waar moom.
Waaw, sëwër si moom neexul jiite, ñëpp ak mën a yem, lu ne fu ne nga jànkonteel, ndax man jaar naa ci.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, fu ñu tooñ nga ne kare kare ngay ñaan intervention fa toll te Yàlla mi Yàlla dëgg, sëwër si moom neexul ñu jiite, ñëpp ak mën a yem.
Xaw a jub ba mel ne vilebrequin rek.
Waaye nag Waaw.
Dafa am ngërëm.
Ah, moom nag wax dëgg Yàlla macha Allah jàmbaar si lool lool lool, loo lay dégg, loo lay dégg, waaye ku mën a muñal nag, barke suñu Samba Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh, loo yow fi mu toll nii ban responsabilité nga yor ci garage bi?
Waaw, ku mën a muñal nag. Waaw.
Ban responsabilité
Dégg-dégg bi daa xaw a neex, maa ngi daa xaw suufe lool.
Mu ne ban responsabilité nga yor ci garage bi?
Man. Man na fii nii moom daanaka moom fi ne nii yow benn responsabilité, xanaa di nekkal magal gone yi rek, lu nekk daal man ànd saa ñoom rek.
Daa mel ne loolu déggoon naa nga wax ko de biñ bëggee nga gunge sëñ Modou.
Waaw, loolu daal Waaw, loolu daal laa nekk, waaw, fii daal ci léegi ci laa nekk rek, ndax ñu ba léegi nag jox na mu cër, ndax ba léegi Modou moom fii lu muy def danaa ma xëy gannaaw Cheikh Diagne nangam ak nangam, man ko ah suñu Modou xoolal lu mu baax ak lu mu def naa daal wala nga diisoo mbooloo mi.
Ndeysaan, loolu rafet na, loolu rafet na. Ànd bu rafet la.
Te gaar bi ba léegi tamit cër bu ma jox ba léegi bu jógul, ndax fii ba léegi lu xew tamit man leen di jiital ba léegi moom man daal mag la ma def ba léegi daal, mag gaar la ma def ba léegi daal moom.
Da wér na moom.
Macha Allah.
Ndax xew
Ci ba léegi tamit lu muy def balaa def woote réunion danaa ma Cheikh Diagne bés bi sàngam laay woote réunion wala nangam ak nangam, man ko ah da xoolal lu bi waxtaan ak mbooloo mi dañu fi mbooloo la.
Kon daal seen garage bi am na
Waaw, foofu daal laa leen féete ba léegi nag moom, waaw.
Ah, macha Allah.
Baax na, Yàlla na Yàlla defal jàmm baax rek.
Amiin, amiin.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi ko sant baax di ko gërëm moom.
Waaw, tey
Jërëjëf sëñ.
Taxawaay bi am na solo lool.
Ndeysaan.
Ak ni mu yoree garage bi.
Yéen a baax rek.
Ne ko nag waa garage bépp ñu koy nuyu ne ñu ngi bëgg a dugg ak mënu ko ñu dugg.
Wallaay, fay naa ñëpp, fay naa ñëpp.
Dugg seeguñ ci garage bi de, waxtaanu chauffeur lañ doon waxtaane, egg seeguñ ci.
Waaw, ñu ngi waa garage bi loolu laa rom ñi woote mu ñëw classe aadi geek ñëpp ñi ngi bëgg a woote, waaye xam naa ni émission bi liñ daa xaw a sori.
Macha Allah, waaw. Léegi am na ñaari numéro ku munta jàll ci 19 05 bi, 628 88 628 19 05, ku ci munta jàll nga jël 688 628 81 08.
Baax na, jërëjëf.
Génn.
88 628 19 05, 88 628 19 05 mooy numéro bi nga xam ne boo duggee rek ja jot sëñ Modou.
Jërëjëf sëñ Fallou, am na solo macha Allah, di gërëmaat mbokkam yooyu doon wootee fee ci rajo ba, ci rajo Baol Média, nekk ñoom ca garage ba di liggéey ak ñoom, mais bëgg nañoo dugg si ci garage bi.
Nga waxtaan ak moom.
Garage dañuy dégg ñu naan garage, yéen regroupement Chauffeur si nga xam ne di dawal tuñ ba nangootuñoo dawal, ñooy fexe créer benn garage toog fa di comp di mos. Yow am nga trésorier wala am nga secrétaire wala gestion lépp daal yow yaa géré.
Lépp yaa seer moom doomu aadama sax mënewul noonu.
Léegi damay gis damay gis président regroupement yi géré lépp.
Waaw, xam naa li nga wax kay.
kees geeg lépp ñooy dugal ñooy génnee.
Xam naa li nga wax loolu moom Saa boo gisee rek lobee ci am.
Ah.
Saa boo gisee loolu rek lobby am na ci.
Bu mujjee rek ñi lekk xaalis ba.
Waaw, loolu nag ay lobby la te ñun nag dañuy invité lu mel noonu.
Est-ce que jiite woo lépp, sëñ Medoune?
Ah non, man moom nag wax dëgg Yàlla am na foo xam ne fa laa mën a yem, am na foo xam ne mënu ma faa yem, am na accès boo xam ne daal sa moom loolu maa xam maa ko.
Mandat bi yaay encaissé.
Waaw, man moom maa encaissé, waaye it encaissé bi dafa am nu muy dox. Non, taxawal.
Non.
Encaissé bi dafa am nu muy doxee.
Waaw.
Waaw, léegi boo ma laajee loolu ma tontu la ci.
Bisimilah, mandat bi ni muy dee.
Jikkoy njaayeen jooju man defuma ko de.
Bisimilah.
Maanaam man maay man boo course bi wàccee man lay jox li may jox, mais dafa am beneen boutique boo xam ne maanaam keneen moo yor caabi ja, loo xam ne comme genre condamné la nii rek.
Waaw.
Man damay àgg jox kooka, kooka daal di ciy dugal. Man ba léegi sax man awma accès ca fañ koy dugal, damay àgg fekk fa ka ma koy jox, ka ma ko jox loo.
Mais da koy bind.
Ma dem jox ko. Waaw, dañ koy bind. Waaw, léegi su ma paree man maa yor sama carrière nag. Lépp lu Waaw, lépp lu mu ci génne.
Nga noté. Am nga trésorier?
Am naa trésorier.
Am nga secrétaire?
Am naa secrétaire aussi.
Non, sa combien de mois nga rendre compte?
Man chaque année.
Ngay rendre compte.
Non, maanaam rendre compte sax amu ci. Ndax li problème mooy maanaam dañuy def chaque année rek, maanaam exemple tabaski, suñu amee ay 5 jours avant tabaski ñu daal di génne kees gi, woo waa garab yëpp ñu génne ko, xool la fa nekk. Ñu daal ne ko ah kon comme lii moo fi nekk, léegi nañ jël temps bi dimbale ko ndax tabaski dafa metti. Lu ne loolu maanaam bagage yi moo xaw a seer. Léegi nag ñu daal dimbali ko ci yenn la ca desit, ñu daal di ci waxtaan ba jël ko ci, daal di koy delluwaat fa mu nekkoon.
Mais sëñ Medoune, loolu ngeen def risque la de. Xaalis ci ay condamné ci boutique ak xaalis chauffeur ni mu mel ak coow li mu bëree, nga jël risque di ko condamné, loolu noonu nu mën a demee noonu.
Waaw.
Xaalis ci poche du xaalis, da nga koy def ci banque, ñëpp di ko gisandoo di ko déggandoo. Doon ni wax go lu ma convaincre. Li ma leen di wax yéen président yi.
Mais yow Loolu yow la jaaxal.
Non, yéen président yi, lii ngeen di def bu mujj gi ngeen këppoo xaalisu kees ga. Man président garage yi baree baree ngi nii ñemewuñu ñëw ci plateau bi ndax dañoo këppoo kees ga.
Man de waxuma la plateau, waaye feneen sax ba mu foowee dans le wuy c'est parce que li may Non, man li may def lu ne man déglu ma, man sama bopp ñoruma, man sa wër moo ma ñor.
Li ngeen def di nax chauffeur si rek.
Jëlal ki ci ligne bi.
Bokk ci émission jotaay chauffeur. Mbokk mi, wàññi rajo bi. Asalaamaaleykum. Wàññi rajo bi ñu mën a déggante. Wàññi ko bu baax a baax ku baax. Asalaamaaleykum. Rajo bi ngay wàññi ku baax boo ñu déggee ndax ñu mën a déggante. Asalaamaaleykum. C'est dommage, mbokk mi génn. Soo bëggee bokk ci émission bi da ngay jaar si 80 88 628 19 05, 88 628 81 08. Da ngay déglu nag téléphone bi, mais soo dégloo rajo bi rek yokk ko, duñ mën a bàyyante xel. Bu ko defee ñu continuer suñu laaj ak sëñ président garage bi.
Waaw. Modou. Modou Benn entre parenthèse, dafa mel ne moom waa garage am na fu ñu ko teg, parce que tey jokkoo naa ak ñoom, mais xam naa ne am nañ confiance ci moom. Ki doon woote léegi, yaakaar naa sëñ Seex la.
Cheikh la waay.
Moom nga bëggoon mu ñëw ànd ak yow émission bi.
Mu ñëw ànd ak man.
Moom comme nekkoon na président, lu gën a lu gën a dañ koy jaajëfal, parce que loolu moo tax sax ma jël kàddu ko.
Daa lekk xaalis bi rek gars yi.
Parce que lu gën a néew ci Sénégal, nit nekk ci barab jóge fa, ñu teg fa keneen, nga ñëw nekk ci wetam di ko jàppale, loolu néew na ci Sénégal.
Borom baax la. Wallaahi.
Loolu ci sénégalais du jikko sénégalais.
Wax dëgg Yàlla.
Sénégalais moom loolu moom du jikkoom.
Xolam moom.
Dañuy fexe kay lu ko daaneel nga fa kastalu daan, loolu la ñuy fexe.
Gis nga moom mii, maanaam comme li nga wax léegi entre parenthèse, moom Cheikh Diagne moomu, chaque àjjuma maanaam moo fi indi café goo xam ne gratuite la. Ñëpp ay naan, maanaam waa sëfoor saak keneen ku du sëfoor saak jaaykat yi ñëpp. Bañ na ko ba àjjuma ñëpp dañ koy xaar, ndax marché daanaka àjjuma ñaare du am jaaykat yooyu sax far. Loolu lépp moo ko volontaire ci addiya Sëñ Massamba Diop Sam, ndax moom loolu la gëm. Moo tax buñ ko ci ñaanal, dañ ko ñaanal ci Sëñ Massamba Diop yokkute lim am yëg gi mu am ba ko def, Yàlla na ko ci fekk lu ko koy njortam barke Sëñ Massamba Diop Sam moom mu yaakaar.
Amin bak suñu toog. Mais suñu Fallou, may ma tuuti tontu gu ma ci laaj boobu pour mu leer de. Dama ne président yu bari dañuy këppoo kees gi.
Dem.
Lu mel noonu li koy waral un moment mooy comme dugal ci ab ruq, bu ñu amee soxla faj ko, bu seen copain amee soxla ci biir garage bi ñu faj ko. Fu ñu mujjee mooy chauffeur si taxaw laaj seen xaalis, ñu ne lekk nañ ko. Te ku fi taxaw da nga naan maa jiite chauffeur si, maa leen fi nekkal, chauffeur yaa ma ñor. Te mujj gi à la fin forage lu ñuy def ba loolu jóge fi ak nu ñuy def ba mën koo saafara, te xam ne Li ngeen wax moo ci nekk, jiite chauffeur si naqari na, métti na, waaye nag na doon Yàlla rek tax, wala bu munta ñàkk lu ci dolli ko pour sa intérêt, na nga ciy jiital intérêt population bi wala intérêt général te bañ ko def intérêt personnel. Soo ko defee rek doo dem. Ñu bari danañu wutu tur wala ñu dem ba am ko, à la fin dañ koy mujjee bàyyi dem foofee nga xam ne fa lañ amee woonu tur. Ana nan ngay wax président yi këppoo keesu gaaraas?
Effectivement, maanaam am na ci loo xam ne man pour man dama yaakaar ne ñàkk a xam la, ndax dama yaakaar ne doomu aadama bu xamee rek du ñime, wala bu ñimeet du sañ, wala bu fekkee deretu góor, ndax ay mbooloo dajale benn yaakaar ñëw na la yow mi yaa ma ci doy. Man yaakaar naa bu fekkee borom xam-xam nga kuy xalaat, war ngaa bàyyi xel ci loolu te xam ne yow ëppoo fa daraja, ëppoo fa man-man. Kon maanaam dañoo am ci yow confiance. Confiance nag maanaam la tax nit mën na la koo jox, mais dëgg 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 la tax nit di la wóolu dëgg dëgg dëgg, yow yaa koy jëfal sa bopp. Man pour man loolu lañ doomu aadama war a incarner. Te man de ñaan naa Yàlla ba ilaa yawmi diini un franc bu mu ci mën di jële ba léegi nii carnet laa leen bindal, 10 dërëm yu ci jóg dinaa leen ko bindal date sangam ne leen nangam nag fii la dugg. Bis bu ñu demee ba nga xam ne rendre compte jot na, dinaa andi kay bi ne leen lii lii. Même ñoom sax wax dëgg Yàlla wóolu nañu ma wóolu goo xam ne loolu di ko jorutoon, mais man maa wóoluwul sama bopp.
Est-ce que am nga ay carte regroupement yu ngeen di jaay ci biir?
Waaw, bien sûr am na, waaw.
Adra dafa am.
Am na ADRA, am na.
Nan ngeen mën a fréquenter ci biir marché ak surtout maa Ndiobène Taï ak ni mu xatee, nan ngeen ko mën a couvrir noonu ba di ci génn ak saret yeeg ainsi de suite, ak ku leen daggal place bu ku leen may autorisation, yéen fu leen neex rek def gaar, yéen moom dëkk bi wala?
Non, Dëkk bi moom taalibe ko moom, te ñun ci taalibe Te ñun ci taalibe lañ Waaw, mais Doole kenn amul doole.
Yéen taximaan yi. Ci lu ngeen teg loolu? Ci taalibe nga ko teg wala di doole ngeen ko teg? dajaloo wala?
Suñu borom rek Suñu borom rek moo am doole.
Lu tax ngeen def noonu? Bismillah.
Mais dañoo nekk ay jeunes bokk ci dëkk bi, di liggéey ci dëkk bi, te nag wax dëgg Yàlla am nañ droit fekk foo xam ne war nañ faa mën a maanaam was la suñu àq, ñu nekk fa ci suñu
Déet, waslu fu ñu leen autorisé normal du ngeen empêché kenn.
Non, Autorisation bi moom am na.
Waaw.
Am na, ndax it wax dëgg Yàlla dérangé wuñu kenn. So suñ naree dérangé kenn, man maay obligé ne leen ah génn leen oto yi ba oto yi jàll, ndax fañ nekk dafa xat. Xaj na mën nañoo taxawee noo xam ñaari oto dafa, mais ñoom si bopp dem nañ ba miis loolu. Suñ gisoon tey maanaam benn conteneur di ñëw wala benn soit exemple benn bis bu fa dugg, moom mujj nañu xam, moo xam nañ ci loolu, day taxaw fee kala sone, ñu génne suñu oto may ko mu jàll, bu ñëwaatee ñu toog, kenn ku ne nekk ci jàmm.
Jërëjëf sëñ Medoune. Émission Jotaay Chauffeur, ki leen koy animé seen xarit, seen doom Modou Lay, président regroupement chauffeur taxi banque islamique, ancien banque islamique arrêt Baye Idika, ànd kook sama grand Serigne Fallou Diop ci rajo bu mag bi jëm Mbàkke ak Touba xaalu mag wi. Serigne Ibra, ba léegi dañuy des foofu ci jafe-jafe transport, surtout ma commune bu Touba. Yow yaa ngi tourné fu ne bala ñuy ñëw si télé yi nga xamante ni yàqu nañ, mais transport Touba ni mu pëccuxoo, ni mu jaxasoo, ni mu yàqoo, ku ci nekk di fëgg sa dënn naan man la maa ko mën a régler, ku ci nekk di créer sa kuréel naan man la, ak comme ni ma ko mën a waxee fédération yi, ñetti fédération yu ma xam ñu ngi fi ne dañuy lënkoo boole seen doole bennoo, te bennoo googu xaw naa jafe fii ci dëkk bi. Est-ce que du nga yaakaar ne kuréel yu bari yooyu ñoo tasaare transport yàq ko, wala chauffeur si seen bopp ak les transporteurs ñoo ko yàq? Ana nan nga yaakaar ne nan la ñoo mën a jaar solution boo trouver consensus pour mën ko régler, wala boog ki ñu jiite ci maire bu Touba du sunu Baye Khadim Gueye, commission transport mu jiite ko moo ko yàq?
Jëlal ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Bisimilah.
Waaw, kooku kan la, tur beeg sant bi?
Sëñ Madou nan soxla woon.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Tur beeg sant bi, fooy wootee? Mi ngi lay déglu, tur beeg sant bi.
Modou Taximan.
Modou Taximan, waaw.
Waaw, sëñ Modou.
Modou Diop, ngeen seen garage bi ceeb du fi des de.
Modou, ziar nañ.
Delloo ziar baax a baax.
Am nga tawfeex bu baax.
Sant Yàlla baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñooy rafetlu kàddu yi baax a baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Ndeysaan, yéen a baax rek.
Waaw, ñoo ngi koy déglu de, ñoo ngi koy déglu, ñoo ngi koy teewlu bu baax.
Seen yëf la, seen yëf la.
Waaw.
Waaw, noonu la, noonu la.
Sëñ Modou.
Kàddu yi am na solo lool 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 lool.
Sëñ Modou.
Sëñ Modou, wuyul.
Waaw, Sëñ Modou.
Sëñ Modou.
Mbacke.
Ginnaaw boo nekkee taximan nekk ak moom foofu ci garage bi, ngay wax ne yaa ngi rafetlu kàddu yi, nooy rafetloo kàddu yi te nga nekk ak moom ci garage bi?
Ah.
Lan nga fa gis lu mu liggéey lu tax ngay rafetlu kàddu yi? Kii ne seen xaalis mi ngi ko dugal ci ab ruq, xawma di ko bind, xawma lan, nga ñëw fii naan yaa ngi koy rafetlu, noo koy rafetloo?
Allo.
Allo.
Waaw, sëñ Modou, sëñ Modou.
Da ngay déglu téléphone bi te bàyyi rajo bi.
Waaw, dafa mel ne
Réseau bi daa mel ne xaw a
Réseau bee néew.
Waaw, réseau bee neexul. Waaw, mi ngi lay déglu. Waaw, léegi boo amoon loo koy dolli ci taxawaay bi muy allo. Waaw, dafa mel ne génn na.
Sëñ Fallou, bàyyil mu xaw ma tontu si sama question yu nga xam dama ko boole yëpp global ko rek jox ko ko ndax.
Comme moom dañ koo mandaté mu ñëw fii, day laajal comme ñoom it mu waxal leen, bu waxaleen, bu leen waxalee ba pare, parce que ñoom am nañ fa ay jafe-jafe yoo xam ne nii lii état moo leen ko war a defal, lii commune bi moo leen ko war a defal. Bu dee ci chauffeur yi, am na ci ñoo xam ne xëy na am na loo xam ne moom mi nga xam ne mooy président moom lañ bëgg mu taxawal leen ko. Ñooñu ñooy woo wax ne bëggoon nañ mu doxe nii wala mu doxe nii, wala ñu xëy na yab nañ ko bi muy ñëw mu wax ci. Aussi deuxièmement, seen diggante garage yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Nan ngeen di nan ngeen lan moo nekk seen diggante ak ñoom? Man foofu laa lay njëkk a laaj, lan mooy nekk seen diggante ak ñoom? Est-ce que yaa ngi leen di contacter pour liggéey ak ñoom wala kii?
Jërëjëf sëñ Fallou, xam naa su bloqué question yooyu rek day mën na ko fàtte, mais bàyyi ko mu ñëw si mu revenir si transport Touba ak ni mu jaxasoo. ñun chauffeur si ñun ñoo koy yàq, wala transporteurs yi ñoo ko yàq, wala sunu kuréel yu bari yi ñun ñoo ko yàq, wala ki ñu dénk commission transport si commune bu Touba moo ko yàq?
Ndax question Maanaam du ma ne très bonne question, mais dama naan la très très bonne question.
Merci beaucoup.
Kon xam nga dafa nga maanaam loolu daf lay won ne question bi ma kii intéressé na ma. Maanaam man su ma waxee, su ma waxalee transport rek, man waxal naa suñu waa garas, ndax ñoom mënuñoo génn ci transport. Te comme tey man maa am droit wax ci transport, kon man la concernant bi, man maay concernant bi. Kon su ma waxee transport rek, waxaale naa leen ñoom, ndax benn doléance bi la rek. Waaw, li nga wax comme maanaam kuréel yu bari yëpp maanaam ay naxaate la rek, ndax bu fekkee ne dëgg rek moo ci am, pourquoi pas mënuñoo waru mën a ñoo booloo, kii jiitu, ki topp seen ginnaaw.
Surtout.
Mais yooyu yëpp ay entre parenthèse la pour amalgame yoo xam ne kenn ku ne dox sa intérêt bopp. Te loolu nag tamit nit ñi doxeetu noonu. Booy seet kuréel yëpp benn doxu ci. C'est parce que nag am na yoo xam ne nit ñi yàgg na nag, passé nañ foofu. Maanaam niveau bi ñu bëgg yóbbu nit ñi moom vraiment seen mental passé na foofu. Nit ñi amatuñu temps boo xam ne dañuy topp ci ginnaaw nit, yow la, yow la ca or ko du moom. Ndax tamit ñi nekk ci commune Touba, man xaw ma commune Touba dañ ko du yegge doléance chauffeur yi, xaw ma soit commune bi moo amul accès ci transport. Mais doy na waar, pëccëxoo na pëccëxoo goo xam ne man wax dëgg Yàlla man loolu moom dafa maa xaw a jaaxal lool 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 lool.
Pourtant am na ku mu délégué mu nekkal ko fi. Mooy Baye Khadim Gueye bi ma la wax.
Non, sëñ Non, man d'accord ma ne commune bi moom amuñu accès ci transport, parce que yéen li ngeen warloo commune bi yéen a ngi koy def, parce que yéen ku ci fayul weer bi duñ la jàpp.
Dañ lay sonal lool sax lool.
Ah. Kon kay am nañ accès ci transport.
Loolu moom.
Est-ce que yéen ka leen fa nekkal dafaa toog wala da leen faa nekkal wala boppam la fa nekkal? Loolu mooy wax bi. Loolu mooy laaj bi.
Man su ma la doon wax, dama naan la boppam la fa nekkal ci man li may gis ak maanaam ak siwuma kenn nag.
Waaw.
Mais man li may gis, man su ma la doon réponse directe, dama naan la kon boppam la fa.
Mais yéen am na koo xam ne nii pour transport yi ngi wala transport en commun la fa nekkal, wala taxi yi wala minicar yi wala kii, wala transport rek la fa nekkal? Ki nekk mairie, ki li nekkal ci mairie bi.
Xam nga.
Sëñ lay yow laa koy laaj.
Non, ki nekkal ci mairie moom transport la rek.
Waaw, moom la fa nekkal.
Ba ci Charretier, hippomobile.
Waaw.
Ci transport la bokk. Dañ ko dénk, la maire moo ko dénk na ko mu saytul ko commission boobu, amul xaaj ji ak seen ak kumba am ndey ak
Est-ce que yéen mu doon yéen a ngi dem ci kooku di ko wax joytu seen?
Est-ce que ñoo ngi dem ji def seen participation ci loolu? Bu ñu wootee réunion ñu jéem a assister, même bu ñu leen woowut ci secteur transport.
Mais nag moom mi nañ ko bàyyi mu ko développé li mu bëgg a wax, mais moom li mu jooy nii nekkul ne moom rek moo ko fi jooy.
Bisimilah, sëñ Medoune.
Tout à fait. Maanaam ñun ñu ngi ci yëngu ci kuréel yi, ndax Pape Seck mii rek, ñun chaque réunion dañuy dem di participer comme ñëpp. Mais tamit ñun la ñuy participer amulu ñuy njëriñ déjà. Kon xam nga déjà li ma lay wax noonu, kon li may jooy fii moom laay jooy fii, moom laay jooy fee.
Amuluñu njëriñ comme.
Amulu ñu njëriñ mooy maanaam mbir su fekkee kii day jóg pour lii di ci def, nga woo ko ci moo ci def, maanaam pour moom itam boo amee ay besoin, pour man besoin yooyu itam da nga cee war a taxaw.
Ah, Pape Seck mi ngi doxal de pour man mi ngi leen di taxaw ci besoin yi ngeen soxla.
Ah, man Pape Seck, Pape Seck laa gën a xam sax nekk yow.
Te mi ngi xeex ci taxi Touba.
Non, moom mi ngi xeex, mi ngi xeex, mi ngi xeex, mais organisation ba mu war a xeexee moo taxawut. Ndax mbir duñ ne la yow rek nga ne mën a rek toog bras consolé bras.
Comme niñ ko waaw.
Mbir da ngay jóg di ngay dox dem ci nit ñi, nit ñi di la xam.
Pape Seck pourtant mi ngi koy def de, man li ma jàpp li ma jàpp.
Ah, mais man ñaata yoon moom na ma woo direct, ñaata yoon la ma woo ne ma danaa fa ñëw, gisuma ko. Te pourtant ñun am nañ doléance yoo xam ne xaj na moom la man moom fa mën a yegg, ñun mënuñu faa yegg. Accès ba mu am ñun amuñu ko.
Yaa ngi fii de dana ko dégg mu yaa ngi ko koy yóbbante de.
Direct sax ke moom bu ko mën na dégg, mais amee sax moom moo gën.
Mu ngi koy dégg.
Pourtant ndaanaan la joo xam ne transport moom surtout bu commune bi gaa yee ko xamul wala boog ñu bëri xamuñu ko, waaye mi ngi ciy def kem lay kattanam. Te yéen bu ngeen bokkee ci kuréelam yaakaar naa wala est-ce que xam nga ne ñetti fédération yu boot taxi ñu ngi fi wala xamoo loolu yow?
Mais man gisuma loolu, man am naa droit loolu. Léegi fédération yi lan moo ko waral? Loolu question boobu moom yow yaa ma ko waroon a laaj, mais man maa la koy laaj man, ndax yow itam man nga ni ma war a waxeel transport tey noonu nga war a waxeel transport.
Waaw, damaa jàpp ne non, man ñëw ma fi pour waxal leen, yow yaay fi ñëw pour waxal leen.
Ah non, mais yow ci nga bokk nag, yow kuréel bi tey bu ñaangoon ba ñàng.
Mais man dama jàpp ne kuréel bi, sëñ Medoune, ci li ma jàpp kuréel yi mooy benn loxo ci lam du yëngu, ay lam mooy yëngu.
Waaw.
Te buñ la bàyyee yow man a yow kese doo doon dara. Buñ la jiitalee nga doon président, am na ñu nekk sa ginnaaw tax nga doon président.
Merci. Bien sûr.
Te dama jàpp ne manu kot mënut li jënd kenn wala dara ci sa ruq. Foofee ngeen nekk foog ngeen di def ay démarches pour man jéem a lëkkaloo moo waral fédération yi, ndax fédération ku ci nekk da nga boot 40 nangam garas wala 20 nangam garas wala 30 nangam garas. Te yaakaar naa mbooloo mu dajaloo noonu, ndax garas bu ci nekk boo xaymaa lu mu gàtt gàtt boot nag 50 personnes wala 40 personnes. Boo ci yore 20 nangam wala 40 nangam, buntu boo taxaw ne damaa bëgg a dugg, dañ la bañ nga dugg. Déglu la nga wax say doléance ak li la tax a jóg. Yaakaar naa loolu mooy saafara jàngoro chauffeur si.
Waaw,
Mais boo nekk ci sa buruq rek naan man kenn gisuma kenn te dinaa cotiser te du ma def dara, say jàngoro wala say rangoñ du gaaw fer. Est-ce que yéen a ngi def démarche pour mën a dem ci autorité yooyu kuréel yi?
ci lañ dëkk, ndax tamit maanaam benn nit rek boo ko jiitee war naa nekk sa soxla, mais dëkk bi dafa am nu muy doxee. Fenn fu ci nekk da nga dafa am accès. Loolu accès bi mooy branlo. Tamit nag ñun lii ma non, ñun moom suñu ñun ci Pape Seck lañ dépendre, ñun dépendre ci kenn.
Yéen seen branlon mooy Pape Seck est-ce que effectivement.
Yow question boobu ngay wax, yow dama lay wax, il faut qu'on dise la vérité. Yow li may xam nga ko, lan moo tax yéen ngeen dem booru ci Idika? Da lay wër ne kuréel bu ñu doxoon yow doo dem ci Idika, sa Idika transport lay yoru taxi transport.
Non, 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 attends, non, attends. Kuréelu taxi bi ma boot bokkut ci Idika. Kuréelu taxi bi ma bokkoon Pape Ndong lañ bokkoon, génn ci fédération Pape Ndong ñun.
Waaw,
Matar Diaw mooy suñ président fédération.
d'accord.
Fédération boobu 40 nangam la woon, waaye bi ñu génnee ñun li ñu taxawal ak li nga xam ne nii mi ngi ñuy woo pour de ñu solliciter leen, mi ngi toll ñu ngi ci 18 garas yu adhéré.
Yéen dafa mel ne léegi
Pa Matar Diaw mooy suñu président fédération ñun.
dafa mel ne léegi kon léegi yéen émission bi dafa mel ne léegi ñaari chauffeur lañ dalal fi mu nekk nii.
Kon dèjà li may moo tax ñun ñaar ñëpp kenn ku ne mën naa wax sa mën naa ne mën naa jël place morom.
Ah, mën naa wax sa morom. Léegi man mi nga xam ne nii da ngeen di bàyyi ma leen di laaj, man mi nga xam ne nii personne neutre la, man ab
Jeex na tàkk.
Non, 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 non,
mécanicien la, man moom kuréel gi ma bokk gàccee ngalaama, ñoom rek ñoo fi liggéey ci màggal gi ne gratuit.
non, sëñ Fallou, sëñ Fallou, dañoo xam nga li olof yi naan ñu bokkub teen ñooy laxasoo ay goj, waaye
Waaw, ñooy la xasooy gëj. Mais man mu lay Pape Ndong moomu damay dégg ñu di ko apprécier de, musuma koo gis nag, xaw ma ko.
waaw ba tey
Moo nekk gaarasu Madiana, n'est-ce pas?
waaw waaw.
Gi jëm fële. Moom lan la yor, président gaaras la comme yow?
Ci ban fànn ban fànn lañ ko nga dégg ñu koy apprécier, ban fànn?
Non, damay dégg ñu naan day taxawu ñi nekk ci moom affaire yooyu.
Bon,
Xam nga nopp amul kubéer.
nopp amul ki biir, waaw, bisimilah, waaw, bisimilah, kon del
Waaw, te man ginaaru kenn nenu ma lu nit wax ci lu baax ci nit ma nettali ko.
Nga det
Soo ma waxee safaan ba ma denc ko.
bisimilah, merci, bisimilah.
Toog naa ñun ñuy wax ci moom lu baax ne day taxawu ay kiyam, ay ñi ay collaborateur am ñi muy bokkal di liggéey. Par rapport moom du Pape Seck mu du keneen. Man regroupement taxi am naa ci ñetti carte, mais ña nekkoon samay président temps ya may jënd carte yi xamatuma ci, gisatuma ci kenn. Mais aussi ku ma dégg ñu ne yaa ngi def lu baax, su ma toogee fii dinaa ko wax.
looluy dëgg sax.
Man maa ngi dégg Pape Ndong wallahi asi musuma koo gis, xaw ma ko. Xëy na mun naa ko gis parce que mécanicien la, damay liggéey, mën naa mu dépanner sama place te xaw ma ko. Mais dégg naa ñu di ko apprécier.
Sëñ Fallou, da ngaa dajeeg waayam rek.
Dégg nga, Waa.
Man sikkuma fi kenn, da nga dajeeg waayam.
Non, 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 du tout, déedéet, déedéet, bul gisee noonu.
Non, non. Non, fii ñëwuñu fi pour
Bul gisee noonu. Xam nga waa kay, voilà, tout à fait, man loolu laa bëgg wax.
Micro boobu nga tiim, da nga war a neutre, kii moo war a développé. Yow même bu fekkee da ngaa far.
Waaw, moo tax.
Sa far warul feeñ fii.
Non, faruma de, man faruma de, faruma fenn.
Dégg nga.
Non, yow opposant nga maintenant, yow fi ñu toll
Li ma xam ci moom laay wax ci moom. Suñ ma waxee keneen liñ xam ci moom, kii daf dañ ma am luñ ma wax ci moom, dañ ma ki ma ko wax musuma koo gis, tey laa ko mas a gis. Di wax ma lu baax ci moom, wax ma na muy liggéeyee, wax ma ay jafe-jafeem, ma fexe ba contacter ko, ñëw mu toog fii wax ay jafe-jafeem, wax itam yow mi nga xam ne nii da ngay yëngu ci wàllu taxi, nga teg ko ci li nga xam ne nii xam nga ko, yaakaar nga ne bu ci jaaree dina baax, mais nekkul ñi dañuy wutal kenn ay client.
Non, non, ñun nekkuñu fee pour
Dégg nga, pour ñu ànd kii, nekkuñu parti man nii Idika nii keneen idée ma gën a jege, parce que maa ngi moom dëkk nañ lu mat ëpp na 30 ans. Ba may am carte garage booba nekkagul chef de garage, gare routière nekkagul chef de garage booba, ci jamonoy kii la woon, Alaaj Gay, parce que dama nekkoon ci situation mu taxaw ma taxawaay bu rafet, ma di ko waxaat fii.
Doon jàmbaar kay.
Dégg nga, ma di ko waxaat fii.
Jàmbaar, waaw.
Non, kii laay wax, Alaaj Gay laay wax.
Alaaji Gay, waaw.
Dégg nga, man mécanicien laa, dañ maa yónnee oto mu jóge Italie, sama mag ñu jàpp ko Thiès. Alaaj Gay taxaw ma taxaw bu rafet, dégg nga, nga xam ne problème ba ma amoon, waxuma la man, même chauffeur beeg man yëpp mënoon nañoo dugg ci kaso bi. Ba ma demee dafa bàyyi yëppam, jël ay teg ma ci yoon bañ taxawuma. Loolu aussi laa dégg ñu nettalil ko Pape Ndong, kon dinaa ko wax. Xaw ma ko, musuma kaa gis, wallahi musuma kaa gis. Idika géej gis naa muy defar, parce que ay doom ak samay doom ñooy ànd, gis naa muy def lu baax aussi, mën naa ko wax. Mais du yow, est-ce que yaa ngi xool ñi nga war a àndal? Gis nga affaire regroupement chauffeur yi, bu la ci kenn nax. Covid bi mu fi amee, chauffeur yi dawalutoon ñu bëri dañoo am problème mu luñ lekk. Na ñëpp di dajale, na ñëpp di dajale, kenn di ko lekk, bul ko nangul kenn. Seetal ku am njëriñ nga ànd ak moom. Man loolu laa lay conseillé.
Man moom li problème, man nekk naa nit koo xam ne nii ci part damaa xaw a dëgër bopp. Ci benn côté bet xaw na maa neex deret. Mais man kenn du ma dugal ci ay lobby. Man fu ma dem ñaari yoon gisuma fa sama intérêt, dama cay pare. C'est parce que man jiitewuma sama bopp, dañ ma ay Waaw, kon ñooñee may itam à chaque fois mooy dox seen intérêt laay dox.
Dañ laa jiital.
Ñu mën a rendre compte lu leer.
Waaw, seen intérêt laay dox. Su ma demee ñaari yoon ñett gisuma ko, damay ñëw ne carrément man fii gisuma sama bopp. Lii ak lii laa gis ñuy doxale ci man, su ma sañoon ñu doxale lii. Léegi nag man maa ngi suivre Pape Seck. Su ma demee ba gisuma ci moom comme ça la taxoon ma dugg ci moom, dama ciy génn ba mu set wicc, ndax man li nit ñi man naa ko. Waaw, am na ci fa noonu Tuubaa gi la dëkk, fi laa yoroo, fi laa màggee. Kon am na ci yu bari man bunt bu ma fëggit xam naa nañ fa duggee. Mais nag dadi maanaam jiit dafa am solo.
Ji dafa am, waaw.
Waaw, loolu rek.
Am solo.
Loolu doo nga tax ñu boot ci yenn yi.
Am na solo, jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf sëñ Medoune, émission bi am na solo, macha Allah. Ñu dellusiwaat tuuti rek, revenir ci sëñ Fallou li mu doon boros foofu, ndax fi ñu toog daa doon déggukaay, parce que dafa mën a sori fi sa kàddu du yegg doo ko xam. Te dañ foon seq transport ñoo tax ñu di ko fi tudd. Fi tudd ku ne ci transport nga yëngu, wala nga jiite kuréel a tax ñu di la fi tudd. Ba Pape Ndong moomu bañaluñ ko ak doxam, mais dañoo bokkoon ca kuréel ba ñun. Li tax ñu génn fa ñàkk dox googu, ndax fii lañ ko tëggee woon ci émission bi, lañ fexe woon ba am audience ak maire, toog ak moom. Préfet nga fa, Idika mi ngay wax nga fa, sous préfet boog du moins, ak le directeur banque Métrans ba ak bu mag bi ak transporteur les yi may bañ a tudd, ndax dañuy joxe seen pub fu leen neex, doo ma leen tudd yi si des yi mujjee ñëw. Jour boobu maa ngi fa, dama jëloon comme journaliste di enregistré ak image ci émission Jotaay Chauffeur pour bu ma ñëwee. Ñuy wax ak Modou Mbaye mii tey ak Baye Pape Mbaye, ñu bari kilifa yu bari ñu nekk fa. Bi ñu waxee ba ne Pape Seck na jël kàddu ne maa jiite taximaan Matar Diaw mii moo fëgg taabal ñu ne ko c'est faux, da ngay wax li nga jiite mais.
Matar Diaw bu Madiana.
Waaw, Matar Diaw bu Umul Xuraan.
Bu nekk Umul Xura Oran.
Mu ne ko Waaw.
Matar Diaw 406. Moo yor 406.
Waaw.
Nit ku dëggoo ngi noonu.
Mu ne ko c'est faux, boo ko leen jiite woo ñëpp.
Daan na ko ñun Pape Ndong mii lañ àndal. Moom moo ñu jiite, mi ngi toll ci 43 garage. Maire daat na ko ci jour boobu, gees na ko, def naa la nga doon sama conseil foo nekkoon ba xawma la. Ñuy dox, maire ne na ngeen fexe gisee booloo ñëw fii ma tëgg leen marché boo xam ne ci yéen la des, ndax seen Iran wala yeneen i taxi ñu ngi may sollicité pour ma indi fii taxi yi Touba. Ngeen xool nu ngeen ko mën a fayee. Pape Seck woo ko maintes fois, ñu woo ko maintes fois pour dajeeg moom. Bu mboñ loolu. te Vert te waaw te vert blanc yi.
Moom Pam Ndong. Waaw non Xam nga émission bi tey Pam Ndong Waaw.
Vert blanc yi. Yu ñuy wax bañ a wax. Dañu la woon boo jiitee aw mbooloo, surtout ma 40 nangam garage. Waxuñu ñëpp yëg, waaye du moins am nañ groupe. Kilifa yi danañ yëg, ku ci nekk boo demee sa ñi la délégué woon nga mën leen a rendre compte. Groupe bi président yi rekk ci nekk. Nga ne leen nii lay ñëwee, caution bi nii lay demee, nii lay demee, ku ci bëgg nii ngay def. Boo ci mënee am xayrun, boo ci mënta am nga am ci gaar xayrun. Waaye dañoo dégg ne am na ci wala amal na ci gaarasam ak loolu. Te ñun gannaaw Yàlla bu ko meer fale ci ñun waa groupement garage la bokk.
Waaw, léegi Pam Ndong dinaa ko invité.
Projet boobu lan moo ko projet boobu noonu lan moo ko bloqué?
Nañ bàyyi suñu invité bi mu continuer.
Du ñëw. Boo ko invité du ñëw fii ci plateau bi, maa la ko njëkk a invité, du ñëw.
Ah mais déet déet.
De mun na parce que man xam nga yow mën nga ko invité doo ñëw, parce que yow da ngeen a bokk lu ngeen di kii.
Avant boobu maa ngi ci moom.
Dégg nga.
Boobu génnuma, maa ngi ci moom. Invité bi ma ko invité.
Waaw, non man de.
Mais tamit was la yow comme yow def nga échec nga. Léegi moom bàyyi ko moom mu dem.
Bas
Léegi loolu moom xaj na comme moom fekkee intéressé bu rek moo ko ñor. Dama yaakaar ne loolu du ko war a mën a bañ.
Parce que ñun kii rajo bi nekk lu fi kenn.
Waaw, jeex na tàkk.
Képp koo xam ne nii da ngaa ñëw pour wax.
Lu fàttali numéro bi, ñu bëgg ànd ak ñun ci émission Jotaayu Chauffeur, da ngay jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Jërëjëf. Rajo bi comme ni nga ko waxee sëñ Fallou, ñëpp la fi newal ba wunu kenn tëjuñ suñu bunt. Dañ koy leeral ñëpp di ko dégg. Bu doon ndaw lu jàmbaar, Yàlla ko dimbali, mais du mënam taxaw lu mel nii kon.
Waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kilifa gi, tur beeg sant bi, fay woote?
Fan ngay wootee, tur beeg sant bi? Bisimilah. Allo.
Xam naa retour bi am décalage moo tax xam naa.
Waaw, mën nga yokk sa rajo tuuti rek nga di ci dégluwaale.
Fay naa ko ah.
Waaw, allo.
Waaw, ak jëm taximan.
Waaw.
Abdou Diop.
Jaar fi Baye Maysa.
Abdou Diop.
Di leen nuyu, di leen ziar bu baax.
As jëng la.
Waaw.
Di nuyu sëñ Modou moom, di ko ziar bu baax, di ko jox
Waaw, sëñ Madoune, bisimilah, wuyul.
Waaw, ziar nañ.
Allo, waaw, yaa ma dégg?
Waaw, as.
Allo.
Allo, waaw, as la.
Waaw, ñu ngi nuyoo di ziar.
Waaw, noonu ko saal na ngay tey.
Maa ngi jàmm rek.
Yokkal sa kàddu tuuti.
Ñu ngi teewlu émission bi.
Dëgg la, dëgg la.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waxal rek te bañ a bàyyi xel rajo
Ñu ngi teewlu émission bi, di rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di ñaan suñu borom mu dolli xéwal yi bu baax a baax a baax.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Na gën naa taxaw bu baax, ndax suñu xol seet na trop, ñu ngi taxawoo gaar bi ak ñi nga doxale lépp.
Macha Allah.
Ndeysaan, yéen a ko moom.
Di ñëw ñu ko seq jotaay bi ñëpp nag.
Waaw.
Ñu ngi lay fay.
Di leen ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw.
Waaw, baax na.
Jërëjëf.
Allo sëñ As.
Waaw.
Yaa ngi rafetlu ni muy taxawoo garage bi xaw ma. Jàpp nga ne yow ni muy taxawoo garage bi daal, gestion bi ni mu ko géré baax na noonu daal.
Sëñ Modou waaw. Ni nga ko géré, waaw, baax na trop.
Est-ce que chauffeur si nga xamante ni ñoo nekk en route, maanaam ñu ànd nañu ak yow ci li nga wax daal, ñi nga xam ne ñoo joxe seen i mandat di fa rang affaire yooyu, est-ce que ànd nañu ak yow ci li nga wax?
Waaw, ñu ëpp daal am nañu, xam nga nag mbooloo moom ñëpp mënuñoo ànd ni lii moo baax.
Ah.
Waaye ñi ma xam ñu ëpp daal ànd nañ ci.
Ah.
Waaw.
Yow noonu nga gisee daal. Ni mu koy doxalee doy na leen daal.
Noonu laa gisee, waaw. Ah.
Ni mu koy doxalee doy na leen.
Waaw, doy na ma de, wax dëgg Yàlla.
Kon dinaa ñëw ngeen jaay ma carte membre incha Allah.
Waaw, baax na.
Waa léegi de comme ni mu ko waxee, xam nga daanu moom dajul suuf. Léegi képp koo xam ne nii ni mu koy doxalee itam neexu la, moom tëjut micro yi. Mi ngi lay déglu parce que loolu moo koy dimbale.
Jeex na, waaw, loolu la, waaw.
Nga ne ko nii ak nii, ni ngay doxalee nii ak nii neexu ma, bëgg naa nga def nii ak nii, parce que njiit noonu lay mel. Njiit du bañ ku ko critiquer.
Jeex na, loolu la, waaw, njiit moom faa ñu koy critiquer, parce que critiquer moo lay dimbali.
Waaw, léegi nag tëjuñu micro yi, numéro baa ngi 88 628 19 05, nga jàkk de dégganteeg moom, wax ko li nga ko bëgg a wax.
Rappelé beneen numéro.
Waaw, noonu. Noonu la, waaw.
88 628 19 05, 88 628 81 08.
Waaw, ku ci de Modou, sëñ Modou daal, képp koo xam ne bëgg ngaa yokk ci li muy wax dara wala ni li muy doxalee, am nga noo xam ne nii boo soñoon mu wëlbati ko ci loolu tax na mu li tax mu gën a toog fii, parce que bu ñu ko ne defutoon président garage mën na fee bañ a toog wala président moo ko fi yebal. Waaw, kon sëñ Modou.
Jërëjëf sëñ Fall, am na solo te dina bala ngay tontu sa question yi ma posé la tout benn question. Xam nga boo demee ci làmb ji am na roi bu ñuy wax roi, boo demee ci télé yi ñu tudd ay rue am na ñu koy tuddee, même joueurs yi la même chose. Kon ñun si ëxlu transport bala may wax national, ndax ki may bëgg a wax national la di suñu bàyyi idi, mais bu nekk si commune bi mën naa la ak ñi fi nekkandool jongante wuñ de, mais dama lay laaj en tant que emploi transport, surtout maa nga jiite regroupement. Li may wax ne mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk, taxi yi li ñuy gàtt gàtt ci lañ bokk. Boo doon nommé tey le roi ci transport ci commune Touba, koo jàpp ne war nga ko mën a jox?
Maanaam man Maanaam man moom mënaguma koo jox kenn ndax comme dañuy liggéey ca pareeguñu.
Transport Touba.
Mënoo cité kii ne kii moom man.
Mais ku si jàmbar am taxawaay bi koo xam ne am na taxawaay bi.
Dafa am ñeneen ñu war a ñëw encore tamit boo cité ne kii moo fi Waaw, pour le moment nii.
Non, génération bi laa lay wax. bi Jàll ak bi war a ñëw bokkut.
Waa non, Idi moom wax dëgg yàlla.
Waaw.
Gis nga nit doo ko bañal lam man. Ndax man xam naa ne jàmbaar ci transport.
Lool.
Waaye nag it ni mu nekk jàmbaar it noonu la amee ay faye.
Waaw, effectivement.
Waaw, noonu xam nga moo tax nag man pour man damaa mënul di tàgg doomu aadama tey suba ma
Mais yow sa garage.
Ndax man Idi jotu ma ak moom dara, man Idi naa ko man xam naa ko, mais moom xam naa moom xaw ma.
Xamu la.
Waaw, bien sûr, man damay wax dëgg rek ci yàlla tax.
Léegi benn laaj rek laa lay laaj. Xam nga itam comme moom fi mu la laaj noonu, man aussi dafay am nu may gisee. Yow sa garage, est-ce que mus nga fa am benn kii foo xam ne nii soxla ngeen nji ku mel ne Idi taxawu leen fa?
Jafe-jafe, waaw.
Idi ñëw taxawu la wala Pape Seck wala keneen wala ñëw taxawu la, wala yow yaa def sa yëfi bopp rek ba génn ci?
Alhamdulilah, ndax li tax ma ne alhamdulilah mooy ñun dañoo nekk ab garage boo xam ne daanaka 10 at ak nangam am nañ ko fee ñu nekk. Mosuñoo am intervenir police. Mosuñoo am suñ biir ba ñuy dem police.
Macha allah.
Mosuñoo tudd ci maanaam jël yëfu jàmbur wala kenn benn sëfoor jël na fa alalu jàmbur. Barki Seex Xaadim.
Macha allah.
Mos am. Kon ñooñu ñu suudee ñooñu.
Waaw.
Maanaam boo yow boo leen jiitee rek yow daanaka yow doo ci dara bëri ko ci mbartal la.
Yéenay seen roi.
Waaw, ba ñun ñooy suñu roi bopp.
Waaw.
Ndax nag ñun jomb nañ def mukk kenn ku ci nekk yow loolu sax da nga koy daw. Maanaam jomb ngaa def loo xam ne ëllëg, ndax ñun foofu la ñuy toog di weerante. Te damaa jàpp ne ñun ñu weerante ko suñu biir moo tax dañu koy weerante feneen. Léegi nag suñu weerante suñu biir ba léegi kooku day rusa defaat loola. Ñun lu ñu naqare ci nit rek ñun ñoo koy dindi suñu bopp. Foofu nga ñu fekk ñuy toog.
Dëgg la.
Foofu la ñuy toog di ko weerante. Ba nga xam ne boo ëllëgee kooku dootu ko ñemee def.
Waaw, xam nga boo gisee bi ma la invité, ma ne dinaa ñëw ba foofu parce que micro dafa garaaw, bala nga koy jox nit xamal ka ban façon nit nga koy jox.
Dëgg la, loolu.
Te wax dëgg yàlla bi ma ñëwee image bi ma gis foofu dal na sama xel ba ma ne te booba c'est trop tard parce que ba ma faree ñëw tey ci tey laa fa jaar tey ci suba gi.
Ci suba.
Te ba ma faree ñëw yàgg na xam ki may dalal mooy kan. Ki laay kon kii di nuyu sax waa gaarasu fële ñi mooy oto yi minicar yi daw fële. Daaru Tansir. Daaru Tansir kii Diop.
Madiana yeeg yooyu.
Waaw, Madiana Daaru Tansir, sëñ Diop am na nag, mais clients yi nag ñi ngi leen di jàmbat. Clients yi ñi ngi leen di jàmbat nee nañ.
Foofu balay paase sax dama lay bañ a dagg, maanaam bala ñuy tëj émission bi. Di am na foofu loo xam ne war naa fa am na benn message bu ma fa war a jàlle côté boobu. Waaw, après.
Bisimilah, non bi yow yaa nekk kii.
Ndax foofu gis nga foofu man dama fa gis lu ma naqari, ndax des fois damay yor oto, des fois du ma yor oto. Te su may ñibbi man foofu laa dugg, ndax man saam laay ñibbi. Mais heure bu heure timis oto day manqué ba nga xam ne suñ mbokki jigéen ñi seen pochette yooyu dootuñu ko mën a contrôler, ñoom ñibbi rek lañu gis ci njaboot gi. Mais dafa am yenn saaru njaayeen yu fay nekk yoo xam ne maanaam daanaka ñëpp xam nañ leen. Ñoo xam ne tout le temps dañ faa nekk. Man nag damaa jàpp ne man waa garage boobu laa teg toor boobu, ndax am na loo xam ne ñoom ñoo ko war a lijjanti bala ñu mu yàq seen der. Ndax loolu ñoom ñoo war a tax ku ca bokkut ñu xam la. Ndax ñoom ñëpp mën nañ leen identifier benn benn par benn. Boo ca bokkut ñu ñëw ne la hee acca bu ma la gisati fii. Mais timis gi ñoom daanaka foofa moom mooy nekk seen base.
Loo yor boo yeexee.
Loo yor boo loolu tamit dafa metti.
Waaw, xam nga bu ñu nee émission transport, lii yëpp ci transport la bokk. Parce que comme bu ñu oto yi yàpp ci la ñuy parafito di def li ñuy def.
Dëgg loolu la.
Léegi sëñ Modou Lay ñoom ñoo yor garage yi, toog ci biir garage bi yor carnet yi di lekk mandat yi. Ah, ñoom war nañoo xool aussi ñi nga xam ne dañ faa ñëw lekkuñu mandat tey jël yëfi jàmbur. Mais man fi may waxee mooy dagg-dagg yi ñuy dagg yoon bi.
Ak barki démb ñi annoncé nañ ma ko ne dañuy yabee ga fële Daaru Tansir, ne duñ àgg marché Ocass te yab marché Ocass. Loolu xam nga aussi lu metti la. Deuxièmement, ñuy dañuy yab ngoon gi yam hôpitalu Njaay.
Sëñ Fallou, li nga wax nii dafa am client bu ne mën naa ko jël.
Waaw. Waaw.
Man mi dem naa lu ma ci leeral foofu de.
Ndax émission bi, parce que émission chauffeur la, jotaayu chauffeur transport, mais client bi ak transport ñooy ànd. Ku wax chauffeur wax client.
Wax client si.
Kon client bi ñuy réclamer ne nañ leen jël ñu wax seeni doléance ci rajo bi.
Non, dañ ci am part.
Comme rajo bi ubbi tëjul buntu yi kenn ñëpp la tijji.
Déggoo li ma la wax, dawalkatu sareet bi, dawalkatu moto bi, képp koo xam ne ni yaa ngi dugg ci oto di def transport, télé rajo bi du rajo Moudley, du rajo Modou Diop Thiat, du rajo Idika, du rajo keneen, rajo askan wi la, ñépp a ko bokk.
Kon bu soobee Yàlla dinañ leen dalal, ñu ngi ñu koy réclamer. Rajo askan wi.
Firndeel na ko nag.
Micro yi buñ ko ubbee, képp koo xam ne nii da ngay wax tey wax jàmm, ñëwal wax.
Wax luy boole, waaw.
Kuy wax leneen luy yàq, ñun ñoo koy jëflanteeg yow, parce que fii ñun defar moo ñu tax a jóg, ak gis loo xam ne nii day sooxe ci transport bi ñu wax ko, parce que
Luy defar.
So am na lu ma ko sëñ bi
ñun ci la ñuy liggéey. Te nag yéen mécanicien, chauffeur si nag ngeen di fay mécaniciens yi. Mécaniciens yi sonn nañ te du ngeen leen fay.
D'accord, foofoot point la, ndax fi mu toll nii jamono ji képp ku ne xam ne jamono ji dafa changé. Fi mu toll chauffeur mooy ki gën a pauvre pour le moment nii, ndax yow moom mii xam na li may wax, xaj na yow moom waaw.
bu baax a baax a baax a baax
Ndax fi mu toll nii ba imaginer Touba bu mu amee ba léegi ay 700 800 ci lañ ne.
rek.
Yow imaginer pneu nga jënd ko daanaka 10 000 ak da ngay wër bay bëgg a dee wala ngay woyaan gasoil noonu, huile noonu.
Chauffeur wala transporteur?
Maanaam non, maanaam wàllum oto laay wax man, chauffeur moom ma intéressé man.
Non, waa kay, waaw, boo nee chauffeur.
Non, ñu maanaam ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dawal, bu ma nee chauffeur, chauffeur laay wax.
Non, sëñ Fall, loolu
Waaw.
Ndax loolu chauffeur, ndax loolu tax am na loo xam ne da nga ci def sa xaalis si borom du ko yëg, day jàpp ne soo yow au contraire yaa ngi lekk xaalisam.
mën nga koo def te borom oto du ko yëg. Waaw, du ko yëg.
Mais nag oto yi li ngeen ciy lekk seeni borom lekkuñu ko ci de.
Non, amul, amul. Ah wallaay asim, gis nga nit ñi comprendre ñu, mais après la ñuy comprendre. Ndax man fi mu toll bu may wax chauffeur laay wax, te moom mii li ma wax ni tey moom mi ma dalal du loolu moom xam na ci dara.
Loo koy dëggal.
Wallaay asim, chauffeur li muy daj ci oto amu ko ci. Maanaam li client bi bénéfice ci oto sax chauffeur non mënoo comprendre li ma la wax.
Non, yéen bu ngoonee ngeen dawal ba ngoon jot, ngeen jaar dibiteri ba ah lekk yàpp, ah jënd boisson naan, joxe dépense la ci des, ngeen yot borom oto bi naan chauffeur amu si dara.
Non, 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 ay sag la rek, oto moom fi mu toll sag la rek. Waaye alhamdulilah. Maanaam fan nga gis chauffeur boo xam ne mbasin ris lay xëyee te pourtant war na dañ ko waroon di sol
Gëj naa am.
Ah, mais yéen seen garage bi moom ku fa dem xam ne am nay xaalis.
wala muy non rek. Xoolal ay tenue la ñuy sol, ay tenue bañ na ko ba ñu xëyee ay tenue la ñuy sol.
Mais lépp nag sëñ Medoune, bu ñu desee ci transport, li koy waral wala li ko wun yëpp ci ñun la.
Waaw.
Bokk lu ci bari bokk wala 80% bokk nañ ci.
Waaw, loolu mu wér na.
Bi 50% yi dinaa ko séddalee client yi ak autorité yi. Autorité bi ci njëkk, li ma leen njëkk a wax mooy yow sa garage, nombre de adra bi ci personne, ça fait combien, ñaata
Maanaam nombre de personnes yi pour le moment nii daanaka yegg na 62.
yi adré? Waaw, 62 taximan.
Waaw, 62, waaw, taximan.
62 taximan yi, ñi si bari bu ñu amul carte membre, xaaj bi am nañ ko.
Wala ñëpp am nañ ko sax kay.
Léegi est-ce que yéen a ngi dagg droit de stationnement bi la commune bi doon daggal? Nu ngeen ko daggee?
Loolu moom bépp chauffeur buy moom maanaam yow moo la gën a sax sa dépasse bu kër. Maanaam chauffeur ni ñu fonke droit fonke wuñu ko sax seen dépasse bu kër.
Lan moo waral loolu?
C'est parce que maanaam boo ko daggutoon tey maanaam fajar ñu droit la nga fay ko. Man mii benn man alkaati bi droit man mii lii ma lay wax ne maa daal man la du man la concerné man maa fa man la demoon Madina booba dem fa tool ya le 9 le 10 ma xëy si ba may jógee marché Ocass bay ñëw jaar buñ ko soxna may pour dem fa la ma waa ji fekk na ma droit, na ma droit, ma jox ko droit, mu ne ma droit dafa jeex.
Droit de la droit de alkaati bi la droit wala ku la droit jàpp la? Waaw,
Daa dem may fay loolu 6000 francs ci ay droit yu jeex.
maanaam benn fan nga tëbal ci war ko, waaye boobu da nga waroon taxaw xam na ko
Barke Seex Xaadim.
Délai bi kañ la? Le 9.
ndax boo xoolee.
Le 9 le 10 fajar 7 heures la ma kar. Def nga ne maanaam mooy li ma wax ne transport Touba ñun maanaam daanaka ñun dañoo amul ku ñuy xeexal.
Non, chauffeur moom mooy kumba amul ndey moom.
Loolu lay wax man, li ma bëgg a wax mooy maanaam ñun transport Touba dañuy dundee mais dundaluñu.
Sëñ Medoune, foofu dama bëgg a ñëw foofu tuuti. Ma ne xam nga ki nga koy fay mooy commune bi nga koy def di ko fay 3000, soo ko fayut ñu arrêté la, sanctionné la. Est-ce que commune bi nga xam ne nii soo ko def mu def la loolu, est-ce que moom mi ngi def li nga xam ne war na ko ci taximaan yi?
Question boobu nga ma posé, ma dem ba ciy répondre, moo taxoon man la très très bonne question, ndax foofu laa amoon soxla pour dugg fa.
Commune bi, bismillah, commune bi ñu lay déglu.
Ndax ñun daanaka commune bi booy seet li tax moo xool loolu mooy maanaam ci ni ma gisee mooy nawlawul chauffeur.
Ndax mënoo dañu teg balaa réew say droit, li ñu naan bala ngaa laaj say droit da ngaa def say devoir. Xëy na damaa jàngul ne, waaye yaakaar naa noonu la. Mais nit ki mënoo di ko defloo tout le temps benn action ba bu ko defut ay sanction de ci yow, li la war ak sa diggante moom defoo ci dara dara ci yow, dara du dal sa kaw. Ñun dañoo comprendre ba xam ñun ab commune la ñu wala commune rurale. Man ba léegi man comprendre ma Touba, man wax dëgg Yàlla commune la ñor wala commune rurale la ñor, wax dëgg Yàlla, ndax man gisuma benn progrès bu fi am ci diggante boobu. Du lenn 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 transport boo xamante ni bii chauffeur gis na ci boppam bu jógee ci commune bi amul.
Est-ce que du tali sax même bu ko état war a defar du si jéem ay pexe yoo xam ne oto yëpp yàqu nañ ci ay.
Maanaam li may wax, je modère mes langages. Maanaam lii may wax nii man la concerné, te ku koy dégg it man la engagé. Maanaam man 3000 yi damaa amul pexe pour daggal ko commune bi, man jox ko Touba ci kanam moo ma gënal. Kenn ku ne am na droit, man la engagé man personnellement. Man
Est-ce que du ñun suñu ñàkk a booloo, suñu ñàkk a ànd, jaxasoo gi, comme ni ma la ko waxee léegi bi ñu tëjee émission bi, est-ce que du moo waral ñun suñu jàngoro warut a mën a saafara, warut a saafara ndax suñu pëccëxoo? Dama yaakaar ne suñu doonoon benn bloc tey daan ne commune bu Touba li ñu warloo ci moom, ñun taximaan yi ñu ngi koy def, buñ defut 100% it ñu ngi def 90%. Ndax nag am na ñuy rax ci soo bi ñu ci bokk, da nga leen di jéem a seet tege leen nii, ndax dàq naa ki jóge ci fongale mi ñu ne la boo ñëwee Touba oto boo mën a yor da ngay taxi, da ngay dem fee ñu daggal la droit nga ñëw teg sab lampe xoy nekk ci kaw tali bi. Yaa taximaan bi fi nekk pendant des années yéen a yem même kiif kiif, ndax li ko war def na ko comme yow. Mécanicien bi nga xam ne ni daa yor oto buy ñibbi day gedd client.
Bàyyil mécanicien Mécanicien yi da ngeen leen a fayul, mécanicien yi da ngeen leen a fayul.
Xoolal yow boo geddee client ndax yow leer na Attends, leer na la yow taximan bi nga xam ne day dellusiwaat ci gaarasam, bu ko client bi fay 2000 mu yóbbu ko war ko wàcce dawal ñëwaat du ko arrangé. Mécanicien bi yóbbu oto bu ko fayee 1000 francs da koy jël yóbbu te du liggéeyam de.
Non, loolu da nga da lay dal ndax da yow da
Est-ce que tôlier bi même chose, maçon bi même chose, est-ce que du nga yaakaar ne ñun suñu ñàkk booloo jaxasoo gi ñu nekk ci ñun moo waral loolu? Nu ñu def ba war ko mën a saafara?
Maanaam gis nga loolu noonu daf lay dal yow, daf lay dal, daf lay def keneen. Da ngay waxale ko client mu ne la 700 la, 700 laa fi demee léegi.
Effectivement.
Léegi kan moo ko yóbbu?
Mécanicien ba.
Ki nga xam ne boo intéressé ko day dem rek.
Te du yoonam, te yoonam ci taxi bi, waaw.
Waaw. Moom bu demee
Mécanicien bi day xëy liggéey ba ngoon jot, wàcce moteur teg ko, nga yëkkati 2000 francs jox ko 2500.
Ah, non, non, non. Ah de Non, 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 wante moto léegi 15 000, léegi 15 000 francs lañ lay laaj wala lu bopp.
Ah. Non, mécanicien yi fayatuñu leen de.
Imagine loolu.
Moo tax ku ci yor dara boo ngoonee, boo xëttadee ba ngoon jot nga wuti dépense.
Non.
Yow xam nga luy problème, xam nga luy problème mu chauffeur.
Non, sama Sama question dama ko tontu ba pare de.
Sëñ Fallou, may ko mu répondre, may ko mu répondre.
Maanaam li nga laal bu mu tax ngay jóg. Sama question bi dama koy tontu ba pare.
Sëñ May ko mu répondre.
Maanaam gis nga loolu boo gisee mooy maanaam pëccëxoo gi yëpp ay gars yi ñoo ko def pour tas kuréel yi ba nga xam ne ñoom dañu mën a am doole nekk seen ruq di lekk. Mais ñoom amuñu intérêt pour boole chauffeur si. Dañoo am intérêt pour jaxase chauffeur si. Bu ko defee ñu man di ñii am fii bës, ñii am fee bës, bu ko defee ñoom kenn ku ne def say affaire.
Est-ce que jotul chauffeur si yow ñoom boole seen bopp te bañ a wut ñoo xam ne dañ leen di séparer, te xam ne booloo moom mooy seen intérêt ñoom?
Mais gis nga chauffeur, li may wax dafa neexut a diriger.
Ak kat naqar.
Ndax nag nit bala nga koy diriger day fekk mu gëm bëgg boppam, gëm boppam.
Waaw.
Mais su fekkee nag wax tey yow lu ñu def baax na, maanaam réew mi àdduna bi dafa passé foofu. Gis nga nit ku ci nekk war ngaa mën a xool la lay avancé la nga ne ca. Maanaam gis nga li coono bi transport di am yëpp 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 ñàkk organisation la.
Transport amul problème de. Xam nga kan moo am problème?
Waaw.
Chauffeur moo am problème.
Mais du ba léegi répondre ko ba sama secteur bi ñu def ba réglé ko.
Non, non, Léegi Transport amul problème, chauffeur moo am problème.
Taxi.
Xam nga lan moo tax chauffeur moo am problème? Mas ngaa gis marche bu am fii ñu jàpp transporteur? Chauffeur la ñuy jàpp.
Chauffeur la ñuy jàpp, bien sûr.
Pourtant la ñuy xeex chauffeur yi, intérêt transporteur la. Loolu mooy kon li des ci yéen, fulla ji des ci yéen moo des.
Ma développé foofu.
Dégg nga.
Ma développé foofu. Ndax da ngay gis tey ñu ne grève générale am na, benn waaye jóge fi daal, ah man de sama yoon niw ci. Pourquoi sa yoonam niw ci? Mais pourtant même yow boo yoree Mbàkke Touba tey, ëllëg mën nga yor taxi. Ndax man mi tey fi ñu toll nii, exemple, du ma def promotion kenn. Mais man damay dawal mburu mos texe oto mos texe dama fa nekkoon. To pourtant ñooy chauffeur lañ. Mais ëllëg si damay nekk di dawal minicar, ëllëg mën naa dem ba dawal transport. Mais kon damaa gëm ne chauffeur moom chauffeur la rek, amul chauffeuru kii, amul chauffeur laa, chauffeur chauffeur la. Maanaam chaque jour chaque morom bu ñu nekkee ci benn combat, yow da ngay mën a fexee mënee ba combat boobu yow itam, te xam ne ëllëg si biir la ñuy kaas yow mii, bu dee permis, bu dee nangam, bu dee nangam, yow.
Xam nga problème bi mooy chauffeur yi lu leen transporteur yi teg tegoon nañ ko, ndax loo bañ sa morom nangu. Gis nga loolu, image boobu moo nekk moo ñëw ba ci mairie bi, parce que fi mu nekk nii Touba boo xoolee en général ñi ci yor oto di dawalaan bariwul, ñu ci bëri dañoo kos kosi.
Am seen weccit, waaw.
Ba lijjanti am luñ liggéeyee.
Waaw.
Dégg nga, dawalatuñ kenn, ñooñu ñooy kumba amul ndey, kenn du leen jàppale.
Jërëjëf, am na solo sëñ Fallou, sëñ Medoune. Ñu ñëwaat ci question bi comme ni ma la ko waxee, comme sëñ Fallou ni mu ko waxee, mooy li waral loolu ci li ma jàpp mooy est-ce que pëccoxoo gi ñun maire bi nii ki mu fi teg mu nekkal fi commission transport, rôle bi nga xam ne nii maire mën na bañ a yëg ndax am na ku mu délégué pour mu wàcceel ko ci terrain bi, laaj jafe-jafe chauffeur, laaj jafe-jafe transport Touba lan moo ko waral.
D'accord ma loolu, d'accord ma.
Est-ce que moom kooku mu ngi wàcc ci askan wi?
Non, d'accord ma.
Est-ce que xam nga ko fi nekk commission transport?
D'accord, déglu ma wax. Man loolu maire yëgu ci dara. D'accord ma. Ñoom pourquoi bu fi bëggee dugal seen verbal dugal ko fi? Bu fi dugalee def dara la dugal.
Waaw, bien sûr, bien sûr.
Te pourtant ñun ñoom tout le temps li ma la wax rek dañ naan dañuy jàppale chauffeur, mais jàppale wuñu chauffeur, seen bopp la ñuy jàppale. Ndax lu ñu fi bëgg a dugal xam nañ fa ñuy jaar bu dugal ko fa. Te mënu wax a wax a wax da nga ciy ñaaw rek, mais ala kulli haal dañ koy appliquer.
Wala nga dem.
Nga waaw, loolu nga ne yëguñu. Maanaam ligne bu ci dox xam nañ ko, ligne bu ci doxul xam nañ ko, fu ruq bu am xaalis xam nañ ko, bu amul xaalis xam nañ ko. Kon li ñuy def ñoo ko tey.
Ah, maire yaakaar naa su ma juumoon xam na ci transport bi daal ndax amoon na fay tata.
Waaw, noo mën a jiite dëkk nag ne xamoo ab loolu du nekk secteur bi ci ëpp solo.
Non, lu fi xam lool loolu mënul nekk sax.
Yow nga ne xamoo ci dara, xamoo ci dara. Kon moom li muy def,
Mais mu attends, attends, xam nga boo ñëwee ci président de la république, boo ñëwee ci président de la république dafa nommé ay ministre, ministre de l'industrie, ministre de l'eau, ministre de l'élevage, ministre ainsi de suite ak seeni DG.
il faut qu'on dise la vérité.
Ku ci nekk li nga war a doxal yaa ko war a doxal muy dox. Bu sooxee nag bala ñuy dal ci président dañoo war a wàcc ca ñooñe ñëw na leen DG wala ministre, secteur bii ñu la dénk doxaloo ko. Bu ko doxalu nag ñooña nga xam ne ñoom lañ ko saytu leen pour ñu saytul leen ko doxul, mbir yi doxut ci ñoom, ñoo war a def délégation ñëw na ko président li nga dénkoon sa waa ji doxut. Est-ce que ñun def nañ loolu? Ñun taximaan yi defuñu ko de.
Taximan du maanaam man da li ma bëgg a xam mooy bul ne ma taximan dee ma wax chauffeur.
Sa wóor, waaw.
Man su may défendre chauffeur laay dépendre. Man xawma ay transport ak ay kii kii, man chauffeur laa gëm.
Sa wóor, waaw.
Man gëmuma leneen lu loolu.
Chauffeur, waaw.
Maanaam ba ci àllu Dakar yeeg ñoom seen yooyu yëpp man chauffeur laa gëm. Ndax niñ def ba réglé def seen yooyu noonu, seen oto yu ndaw yooyu noonu may bañ a tudd. Maanaam ni ñu def ba teg ci axe,
Waaw, si waaw.
Bu ko tudd, waaw.
ni ñu def ba teg ci axe, suñ ko defoon ci àllu Dakar yi, àllu Dakar yi nekk ci axe, keneen nekk ci axe, ñaata biis ñooy nekk ay oral ci dëkk bi? Te pourtant kon mën nañ ne biis yëpp.
Non, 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 oto yi dañ leen tudd parce que émission bi ñëpp jaaral ci seen tur.
Waaw, man moo tax man la moo tax man la chauffeur laa.
Émission bi émission transport la. Dañ naan Njaga Njaay ne Tata ne vert blanc nañ ja, dégg nga.
Waaw, non, promotion bi laay bañ.
Yooyu ça fait longtemps bokkul par rapport damay
Du publicité.
Waaw, man nag loolu laa ci loolu laa ci bañ.
Du publicité, oto yi ñëpp a leen xam ci dëkk bi, du publicité, dégg nga.
Mais pourtant ñooñu bañ leen bëggee organiser, ñoom dañ leen tegal ay traces yu leer ñuy def ci lu leer.
Non, attends, bokkul de, ñoo dañu organiser.
Waaw, mais kan mooy organisation ba? Les organisation ko yor?
Organisation bi est-ce que est-ce que ci maire moo ko organisé wala mu def ko teg foo xamante ni ku koy organisé la?
Ah waaye yow ma ne oto yi cëbu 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 ñoo daw Tuuba.
Effectivement loolu d'accord naa ko, mais jaar
Ah waaw, fu jaar?
Man maa ngi dégg ñu ne 50 moo fi njëkk a ñëw.
mais d'accord maire moo war a signer accord yi.
Ah waaw, mais moom lii mooy moom lii mooy xam na ko.
Kan moo leen yoroon?
Non, 30 maanaam accord yi du maire moo war a signer ak moom moo war a signer accord yi ku fi dugal ci yeeg yooyu.
30, waaw.
Ku ko war a signé?
Mais yéen déglu rek maa ngi ñëw, est-ce que vert blanc yi ñoom wala seeni njaatige wala seeni njiit demuñ ci toog ak maire wax ko liñ ko bëgg ak fan ko bëgg ak seen doléance? Est-ce que ñun waa transport di commune def nañ loolu, dem toog ak moom wala kilifa gum ñu boole ñu toog ak moom wax ko ne ko nii ni ko bëgg a dox ak nii? Est-ce que du ñun ñooy pëccëxoo suñu biir ba pare?
Non, pëcc xóotu.
Ndax dégg naa ñu ne même sareet yi bu leen daan woo 1000 yi ñëw, léegi bu leen di woo 50, dem ba leen di woo 30, dem ba leen di woo bu leen soxlaa li ñu bari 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 ñaar ñooy ñëw wala ñett
Ah waa,
Kan la? Maire bi
sareet yi.
léegi loolu
maire bi.
Kon ñun
léegi nag
Waaw, mais taxawal, taxawal lay
transport lan moo ñu war a taxa?
man mënu maa comprendre kon
taxawal.
Kon ñun transport lan moo ñu war a tax a tasaaroo ñun lan la?
Xam nga man lu ma jaaxal, xam nga lu ma jaaxal, ah, xam nga lu ma jaaxal.
Kon ñun transport nañ seetaat suñu bopp, nu ñu organiser suñu bopp.
Waaw, lu ma jaaxal léegi yow transport, yéen a ngi jooy ah mairie bi, tata yi, kii yi nu mu tuddati, sareet yi di jooy mairie bi, taxi di jooy mairie bi. Kon mairie bi yéen droit yi ngeen di def, ban njëriñ la leen amal?
ban njëriñ lañu amal loolu?
Li nga wax man d'accord naa ci.
Effectivement.
Xoolal sa 3000 yi bëgg a tàggoog alkaati yi la, mais dem joxe ko Touba ca kanam moo gën, wala nga def ko ci maawu raamati parce que marum ndox mi mi ngi bëgg a rey nit ñi ci biir dëkk bi ah.
Ah wax dëgg yàlla, waaye du jox ko man moo ma gën a fuuf. Waaw, on dit la vérité. Waaw, jeex na tàkk, amoon nañ feneen fi ñu ko soxlaa.
Mais est-ce que yéen ah
Wala ñu defaree ko tëli yu xàppatiku yi ay tey déedéet.
Yow Touba gi yëpp amul tali bu ci baax, amu ci. Te pourtant mais kon maire bi xamul loolu de.
Non man non man damaa gën
Non, dinañ comprendre. Léegi kon waa léegi ki jiitu transport mooy dem ne ko defaral tali sàngam.
ba war na ko saytu wala mu yebal ay ndawam.
Waa léegi Touba léegi information bi kan moo ko jox waa Touba ci kanam bañ dem di ko def?
Non, boo jógee seen côté garage bi noonu jëm jumaa ja, da ngay day mel ne nekkoo biir Touba ah.
Moo tax ma ne la moo tax ma ne la moo tax ma ne la moom bu ko maire defut, ñi ko fi nekkal defuñu ko, ñun ñi nga xam ne ñoo fi jaar di jànkoonteeg jafe-jafe yooyu Ñoo mën a banque suñuy loxo ba maire yëg ko wala mu dégg ko niñ koy banqué.
Waaw,
Ñun duñu xëccoo, duñ toj, duñu yàq, duñu grève, waaye am nañ nuñ ko mën a saafara ba
Très bien.
Téye seen
suñu jàngoro ñun ñu mën ko sax.
Ja loolu nag mooy lan?
téye li ngeen doon war a fay.
Waaw,
Mooy 3 millions yi buñ sa buur sëpp manqué woon daane weer bii ñëw kenn du ko fay ndax lii lañ bëgg, su doléance bii lañ bëgg, boobaa dana réglé wu.
duñ ko def de. Boo ko waxoon suba mer sa bopp
Mais comme nag ñun tout le temps ñoom seen i gafaka mi ngi duuf, am na doon tamit day xaw a doy war.
Mooy li ma la wax léegi, li ma la wax léegi. Parce que yéen chauffeur ki ngeen di fal en général mooy dem ba mujj du leen nawloo.
jëlub yar di leen duma wala watiku.
Voilà.
Waaw,
Maanaam loolu mooy wax ji nag. Gis ñun chaque jour la ñuy gaañ ci ñun lay génnewaat.
Waaw, waaw, waaw. Moo tax ma ne la sa garage bee bala ngay dugg ci kenn na nga ko xool bu baax.
Non, man awma problème boobu yow.
Waaw.
léegi jërëjëf sëñ Fallou, bu ñu jógee foofu xam naa émission bi li si des ñu tàggatoo bëriwul, waaye lépp ci transport la.
Man moom ci dignité laa dox.
Dama bëggoon a laaj benn question: yéen ci ban syndicat ngeen bokk? Ci syndicat yi may dégg ci réew mi, ku wax chauffeur nag di nga bootu ci syndicat transport.
D'accord, ndax ñun it xam nga yow yaa ma gën a xam li nekk Touba. Syndicat moom fi ñu toll daanaka, ndax ñun ci kuréel lañ mën a bootu, kuréel booba bootuwaat fa naan ay bootante lay doon rek. Te comme nag li ngay bootu àllum neen duxagut, kon mënoo bootu ci leneen.
Bàyyil doxagut, mi ngi dox.
Ah, kon yaa doxle, man de xaw ma lu fi dox man.
Léegi moom dafa mel ne am na lu mu bëgg a développé, nañ ko bàyyi.
Waaw, maanaam liy dox mooy man dama bëggul ngay utiliser doomu aadama di ko utiliser ba kañ. Gis nga nit chaque jour bu la lee demal tool, war nga ko ah naaf sàngam beekat féete woo ko, wala ah kii kër comme am na xew, ah waaw, naa jaay lii kon defal ko ci xewam mii
Wala ko wala poto ndox ngi naan
Ku yendoo jëri ba ngoon ñu duyal la sa bool nga yóbbaal.
nga dem sa effectivement.
Ah
Mais ñun chauffeur limoon la ñu def, dañuy peccal a peccal ba amatuñu benn njariñ.
pajal.
Fi mu doon ku fi am à l'âge de 50 ans daanaka dootoo dawal oto, daanaka
Est-ce que du ñoo ko nangu?
non
kosoor ngay nekki wala nga nekki leneen. Mais loolu pour lan? Pourtant ñoom ñii ñu wax ni ñoom vert blanc yii ñooy wax noonu, ñoom ba léegi nii amuñu contrat, wala am nañu ci amul contrat.
Chauffeur la de, chauffeur la,
C'est chauffeur la, da ngay dawal ba ngoon jot ñu la
non, chauffeur
ba
mbalax, boo xëyee ñu fay la, boo xëyee ko fay la, loolu par kañ?
mooy delloo ngeen ma li ma leen waxoon léegi, nee naa leen.
dëgg la de. Des na tuuti sax nag dinañ am jafe-jafe chauffeur ñoom vert blanc, man gis naa loolu te ñu ko
Nee naa leen seen
Ah, mais c'est parce que dañ ko dégg, dañ ko réglementé. Gis nga réglementé wuñu, gis nga nit ñi liggéeyuñu ci ma kii, maanaam foofu ñuy seen xaalis.
mal bi yëmbiti.
Waaw kay, di bazarder seen alal. Dañuy ànd boo andee dara nag dañ ko xool, bu ci seen intérêt nekk ñu kon, bu ci seen intérêt nekk ñu bañ. Mais li wax ji tey wax ji mooy nit ki da nga koy jox li mu moom, mais mënuñu utiliser chauffeur teg ko comme benn waay boo xam ne bëggul dara ci boppam. Te ko boo seetee chauffeur responsabilité ba mu yor, maanaam dundul sax waa këram ñoo gën a tuuti ci la muy dundal. Responsabilité chauffeur la muy dundal mu maanaam këram moo ci gën a tuuti.
loolu lu leer nga wax.
Li duuf ci nag yu nag
Mais dafa am beneen message bu may lancé, mooy maanaam tëli bi ñu moytu, maanaam fu waay mere ñëw sànni fa sëb dóor daanu.
xajut ci cin li.
Li may wax nii lu ma dund la, mooy ci yoonu saam bi.
Lu wér ngay wax.
Aliou Diop bu ma déggee xam na ko bu baax, moom moo jiite urbain yi foofu. Mais fan yee lañ fa jël ay dóor daanu yoo xam ne kenn mënut a comprendre. Te man dama jàpp ne dóor daanu day am norme, mais fab say dóor daanu sëñ bi def fu la neex, fab say buum def fu la neex, kii jël waloor mi ay millions nga ñëw yàq ko ci benn benn tamit dafa xaw a doy waar.
Est-ce que du chauffeur si li ngeen di daw daa bëri de foofu? Dégg naa da ngeen di mbartoo rek, tëli bi dafa tàlli.
Ma ne Ageroute ñoo la gën a xam.
Waaw,
Maanaam tëli bi fu jar def feles dañ ko def feles, fu jar da def ligne continue dañ ko def ligne continue.
dee leen freiné nag te bàyyi accéléré.
Waaw, non, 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 biir dëkk mënoo faa daw, mënoo faa daw cent mënta ne.
Am na ko bëgg a ànd ak ñun ci émission jotaayu chauffeur. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def soxna si?
Ñu ngi ci jàmm.
Tur beeg sant bi, fooy wootee?
Man de maa ngi wootee ci émission Modou Diop. Baol Média la xaw ma.
Baol Média waa.
Baol Média la, waaw, rajo bu mag bi ci dëkk bi.
Waaw.
Dugg si nga, bisimilah. Koo bëgg a waxal sëñ Modou?
Yaa ngi ci jàmm. Mbose Diaw.
Allo Mbose,
Waaw.
yaa ngi ci jàmm bu baax.
Comme sëñ bi ziar naa la.
Ziar nañ la nekkee tey.
Yaa ngi ci jàmm baax.
Ñoo ngi sant sëñ Fallou bu baax.
Naka coono yi nag?
Waaw,
Modou moom xam naa ñu mënut bi moom seede sax ndax day nit ku baax.
ndeysaan, yéen a baax rek.
Di borom xel mu rafet.
Ndeysaan,
Ku mën a jàppale doomu aadama.
ndeysaan.
Ndax bu ko neexoon ne liggéey bi muy liggéey kat lu ma neex laa ci def, waaye dalay yóbbu. Boo ko joxee loo ko jox dina la sax lii li ma jox noonu.
Ah, ñoo bokk ñoo ko bokk.
Kon nag loolu nit ku baax rek moo koy def.
Yéen a baax rek.
Nekk ak ay jigéen ba pare di am xol bu rafet boo xamante ne macha Allah
Ndeysaan.
yombut wax dëgg Yàlla dina ñaanal rek suñu borom yokku la.
Ah, yéen a baax rek.
Defal la tawfeex ak taysiir.
Ana ummi ba mi ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Kon nag xanaa mu dun bu émission bi jeexee bu ñu waxtaanee war naa koo neexal kon.
Ah waaw, nit ku baax la de moom.
Ndeysaan, ndeysaan, rafet na, rafet na.
Waaw, kontaan nañ bu baax a baax. Xam nga rek.
Macha Allah.
Temps beeg marché bi xataay bi, waaye wax dëgg Yàlla moom.
Dëgg la, boo demee nga nuyul ma yaa may gay bu baax, dégg nga.
Allo.
Dinañ ko dégg, waaw.
Allo, allo. Mboose.
Allo, waaw.
Mo waaw.
Waaw.
Sëñ Fallou mi sa mbokk la de.
Ah.
Waaw, xam naa mën naa am xamante wu leen.
Sëñ Fallou man.
Ah, sëñ Fallou wax la ak moom.
Waaw, soxna Mboose. Waaw, après émission bi dinaa la woo rek jaw nuyul ma bàyyi laat ñoom.
Jërëjëf. Li duuf ci nag wi xaju si cin yi te xam naa foofu la ñuy jaar tàggatoo ba benn àllarba. Kon suñ invité du jour.
Sëñ Modou.
Sëñ Medoune, loo tàggatoo mu gàtt te temps bi jeex na, xam naa incha Allah.
Di santati Yàlla rek, di julli ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant suñu yaakaar ji Cheikh Mourtala ibn Cheikh Mourtada Fadal, di ko ñaan fan gu dëgg wér gi, di sant suñu waa garas bi yëpp te di leen gërëm te di leen xam ne maanaam yëf yi moom nii la rek, na kenn ku ne jàpp fi ñu nekkoon démb ak tey rek nañ ko gën a kii. Tey en même temps di lancer benn message ci waa mairie bi, ñu jàppale waa transport te xam ne ñun ñit ay jeunes yan leen yoo xam ne dañoo jóg pour liggéey.
Transport jàppale seen bopp, waaw.
Maanaam transport it maanaam ñuy àndandoo di dóorandoo tamit, loolu da ci am solo, mais xaajaloo bii kenn ku ne ber sa roqit, man jàpp naa defarul dara.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kàddu yi nag moom bu yeggeet na ci jaaree lépp defarul rek. Ak seen Fadal.
Jërëjëf. Moo consultant sëñ Fallou.
Waaw, may jaajëfal ñëpp di ziyaare rek sunu soxna soosu génn léegi, soxna Ngoose Jaw, sama rakk la. Yaayam tudde naa ko doom. Gis nga lu baax rek moo am njëriñ. Di nuyu soxna Anta Xulle, moom it dañuy bàyyi kii, gis naa xam naa doon na dugg si sànq waaye dafa mel ne daa xaw a jafe. Muy nuyu soxna Sarr bu bàyyi Aliou Sarr Wokaam, di mbokk mu baax moom itam, sama mbokk taalibe. May nuyu sëñ Cheikh Mbacke si la ñoom soxna Alimatu, soxna Ndey Ndir. Di jaajëfal waa kër gi yëpp, ku ci mel ne soxna sama jarbaat Warxa ak sama technicien bi ma jàkkaarlool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ba àllarba ak jàmm incha Allah.
Jërëjëf, xam naa rek ba beneen àllarba ci beneen émission jotaay chauffeur. Di leen baal àq, di leen baal àq, jërë ngeen jëf.
Ay mooy ma taal dina oto yow, wàccal ma xale yi tali bi, yow wàcc leen tali bi, mën ta dawal de, amul permis,